La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaara, di leen di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, di ñaan suñu borom yàggal ko lool te wéral ko. Waaye di siyaar baax tey ñaanal Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall, di ñaan suñu borom yàggal ko lool te wéral ko. Di siyaar mboolem njabootu Serigne Touba gépp, waaye mboolem njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall gépp, waaye di siyaar mboolem Cheikh Serigne Touba yëpp, waaye di siyaar mboolem Cheikh Maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp. Mbokk yi, tey la samedi gaawu 8 fan ci Zawal, tombeeg 1444 2023, ñu ñëw fii nga xamante ni mooy Touba Jannatul Mahwa, fii ci Baye Fall gi, di bis boo xamante ni bis bu am solo boo xamante ni njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall gi, sëti Maam Cheikh Ibrahima Fall yi, daayira sëti Maam Cheikh Ibrahima Fall yi jiite ko, di ci njiital Serigne Amdi Fall moom Serigne Amdi Yaasin ak mbooleem ñi nga xamante ni ñoo sosu ci bis. Ñi ciy siyaar baax tey ñaanal nag Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda. Fii ñu taxaw tey di pencam, fii nga xamante ni fii la, fii mooy pencu Maam Cheikh Ibrahima Fall, fii lañ koy defee. Gis ngeen daara jaa ngeen nii ci suñu ginnaaw, gis ngeen bis bi ñu xëyee ñi ngi jàng alxuraan waaye di jàng xasida, waaye mbokki taalibe yi nekk ci organisation bi, waaye gan yi ngir teewe, waaye siyaar mboole fu nit nekk ñëw na ngir teewe bis bi nga xamante ni sëti Maam Cheikh Ibrahima Fall yi ñu ngi koy amal fii Touba Mahwa. Bis bi nag xam ngeen ne ñi ngi ko tuddee ki nga xam ne mooy xalifa général des mourides, muy Serigne Mountakha Mbacké, di ñaan suñu borom yàggal ko loolu te wéral ko. Kon noonu lañ fas yéene ànd ak yéen rek dugg ci liggéey bi, xool ni ñi nga xamante ni noonu koy taxawee, dellusiwaat ak yéen incha allah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Comme ni leen ko waxee woon rek, ñoo ngi fii ci exposition yi, ñu tax ak sëñ Maam Cheikh Fall moom Serigne Dame, di ki nga xam ne moo jiite commission culturelle, di ci liggéey liggéey bu am solo. Mel na ne loolu mooy liggéey bi. Ñu taxaw fii nag ci suñ ginnaaw, gis ngeen exposition yi nii. Sëriñ bi, lan nga leen mën a leeral tuuti ci exposition yi, lan mooy jubluwaay bi ak lan lañ ci war a xamee, ndax mel na ne mbir mi yaatu na lool lool lool.
Bis bii nga xam ne da ngeen fee ñëw muy bis boo xam ne Jazbul Murid, daayira sëti Maam Cheikh Fall yi ñoo ko organisé, muy journée culturelle boo xam ne nii bari na ay yëngu yu ci am, ndax njàngum alxuraan ci lañu xëy te ci njàngum xasida mu am exposition, war a am ay waxtaan ak cérémonie boo xam ne ci ngoon gi la jëm. Exposition bi nag liñ fi exposé, liñ ji mooy Maam Cheikh Fall dundam ak njabootam ak réalisation yi nga xam ne Jazbul Murid dañ ko jot tàmbali ci ndigalul xalifa général de Baye Fall, muy daaree alxuraan ji nekk ci penc mi, moo xam ne sëñ Cheikh Jëmb Fall radiyallahu anhu moo ñu digaloon ñu tabax ko, tabaxal ko Maam Cheikh Ibrahima Fall. Daara jooju waa Jazbul Murid tàmbali ko ba njàng mi tàmbali. Cheikh Mouhamadoul Mountakha moom la sëñ Sidil Maxtar radiyallahu anhu yabaloon mu teg su tegal ñu xeer wi ba njàng moomu tàmbali na. Kon daara ji la ñu exposé ci wet gee, Maam Cheikh Fall ak njabootam seen dund ñu exposé ko ci wet gii. Liñ ci jublu mooy xamle rek, xamle kan mooy Cheikh Ibra, ngir am na ñoo xam ne ba tey xamaguñ Cheikh Ibra, ndax bari na ñoo xam ne ak Baye Fall liñ ko jàppe mooy li ne ci mbedd mi, li ñuy dajal ci mbedd mi, te loolu du ak Baye Fall. Dañ jàpp ne ku fi ñëw nag boo xoolee liir bu baax, gëstu ñu leeral la, da nga xam Cheikh Ibra moo nekkoon kan ak nan la doon dundee ak njabootam ak melokaan yi nekkoon ci ñoom. Wane Cheikh Ibra daal ak njabootam ak liggéeyu Jazbul Murid moo waral ñu def exposé pour gaaral fi loolu lépp. Loolu daal moo nekkoon jubluwaay exposition bi, nga xam ne ab pàcc la ci bis bi, waaye am na yeneen yu bare bari yoo xam ne mi ngi ñëw ci kanam ci ay waxtaan, ay thèmes yuñ tànn war cee waxtaan ak message boo xam ne daayira Jazbul war nañ ko jàllale.
Boobu lépp ci ngoon gi lay nekk bu soobee Yàlla.
Ñu gis ne it ci kanam tuuti incha allah di ngeen tàmbali thème yooyu. Mel ne tey fas yéene nañoo leeral ak Baye Fall, waaye fas yéene na leeral ki nga xam ne mooy maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye tamit dama cee gisaat beneen mbir, muy bis bi da ngeen ko duppee Serigne Mountakha. Mu mel ne daara ji Serigne Mountakha moo teg si woon xeer wi.
Waaw, bis bi dañ koo darajal sëñ Mouhamadul Mountakha ndax moom moo tegal xeer wi ci 2014. Boobu nekkagul Serigne Touba, boobu sëñ Sidi Mokhtar moo fi nekk. Daara ji bi mu àggee ñu war koo tàmbali, donte liñ ci jublu lépp sax àggagul, waaye am na luñ ci mën a tàmbalee. Demoon nañ yëgal ko ko, leeral ko daara ji li fi nekk lépp. Moom it mu waxoon ne dañ ñun ñoo sàkk woon ci moom ne ko ginnaaw da ngay tabax université Serigne Touba bi te daara yi maam Cheikh Fall ne fii te liggéey bi yëpp di benn, ñu sàkk woon mu defal ñu bànqaas, daara ji nekk bànqaas ci université Serigne Touba. Sëñ Mountakha nangul ñu loolu, nga xam ne ku mokkale alquran fi buñ la saytoo dañ la yóbbu ci université ba nga àggale sa njàng mu gën a kawe. Moo tax sëñ Mountakha nag li tax ñu dara yàlla ko bi sëñ Mountakha mooy Jazbul Murid, ginnaaw moo leen tegaloon xel daara ci tegalul ay kilifaam ba mu àgg tey, te liggéey bi fu mu toll dem nañ ci mu teg ñu ci yoon, teg ñu ay xalaat ak taxawaayam ci yoonu murid yëpp. Yoonu murid yëpp amal njukkal, ñëpp ko képp ko yaakaar Serigne Touba rek amal nga sëñ Mountakha njukkal ci li mu réalisé ci yoon wi ak fi mu yóbbu yoon wi ak ni mu beesalaatee xaccaate xoli taalibe yi bañ gën a dëgmal sëriñ bi. Kon nag ginnaaw ñëpp ko amel njukkal nag moo tax ñu nit suñ njukkal loolu ñu fas yéene ko tàmbali bu yàgg sax, waaye tey jii dañ koy gën a jëmmal. Loolu mooy jubluwaay yi ñu tuddee ko bis bi.
Kon ñu xaar ci kanam tuuti rek yeneen jotaay yoo xam ne war ngeen ko def ak daayira bi.
Waaw kay, am na ay thèmes yu ñu tànn war ko waxtaane, Cheikh Ibra Fall ak tarbiya, Cheikh Ibra Fall ak xitma. Yooyu yëpp nag bokkuñu ñi koy traité thèmes yooyu. Yooyu buñ ci demee ba ca 16 heures jëm su lañ koy def ak message boo xam ne Jazbul Murid moom la war a jàllale, ndax ko woote ba nit ñi ba nga ñëw da nga leen wax lu tax nga woo leen. Loolu it danañ ko jàllale ci kanam, waaye buñ demee nag ba cérémonie bi war a tëj foofu lañ koy jàllale.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Waa kay mbokk yi, ñoo ngi fii ci waañ wi, journée culturelle bi nga xam ne sëti Maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Mouridina ñoo koy def fii Touba Jannatul Mahwa. Gis ngeen waañ bi ni mu yànjee fii ci kër Maam Cheikh Ibrahima Fall gi. Ñu togg ak Badiane Ndeye Fall moom Sëñ Cheikh Fall Baye bu góor. Badiane, ñu ngi leen nuyu di la siyaar. Bis bi nan ngeen taxawee bis bi, ndax bu ñu waxee bis yi mel na ne bernde yi ci la bokk. Nan ngeen taxawee bernde boobu ak organisation bi nga xam ne ànd ngeen ko ak soxna yi ba bis bi agsi fi?
Di wax ne ñu ngi sant mboolem njabootu Cheikh Ibrahima Fall gépp, ndax kenn ku nekk jàppee nga mbir mi sa mbir. Kenn ku ne xam nga ne li nga am lépp Cheikh Fall la ko may. Ba tax nag kenn ku nekk xaaroo ñu wax la dara ne la defal nangam wala defal bàyyil nangam, ñoom ñëpp a jóg takku jàppale ñu ci. Dama nekk fii rek jiite leen, taxuma lii sax du ci sama wàll ci liggéey bi, waaye nag comme damaa bëgg mu baax moo tax ma taxaw jàpp ci biig ba tey. Waaye ñu ngi berne moom, ku ne xam na ne mbiru Cheikh Fall berne mënu cee ñàkk, loolu lay tàmbalee. Ba ñu nekkee ci liggéey beeg léegi nag dañ ko ànd ak sunuy bokk ñëpp, képp kenn ku ne ku ñëw ñëw nga ak sa doole ak sa yéene, ñi ñëwut it yónnee nañ seen doole ak seen yéene. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Bernde yi nag gis nga ko moom, macha allah. Ah, rey nañ suñuy nag yu bari, suñuy gàtt yu bari, fas yéene koo defar rek ba mu baax. Waaw, macha allah.
Mën nañoo xam bernde yi lan lay doon, maanaam lan ngeen tàmbalee ba keroog ñuy àgg ca guddi ga?
Waaw.
Lan ngeen ni waaw.
Ñu ngi tàmbali bernde yi keroog àllarba, talaata, àllarba, alxames, àjjuma ba tey ji ci gaaw ba samedi ji ñu ngi bernde. Ñu ngi rey ay gàtt, di defar ay ginaar, di rey ay nag, lépp rek di ko sant suñu maam ju baax ja rek, Ndax bésub Cheikh Ibra Fall moom warut a tuuti, ndax kenn ku ne loo am Cheikh Ibra Fall la ko may. Kuy defar bésub jàmbur sa bés taxut ñuy wax. Moo tax nag fi mu ne nii moom dañoo dem ba mel ni ko yàq. Fi mu ne lépp a saawaan baawaan. Waaw, macha Allah, gis ngeen ko, lépp dañoo mel ni ko yàq daal fi mu nekk nii. Waaw, dañuy sant nag, kuy sant moom tant que meloon ni ko yàq rek sant ko. Waaw.
Mel na ne ñëpp wuy si nañ bis bi, rawatina sët yi. Waaw, sët yëpp ñëw nañ.
Ñëpp ñëw nañ, sëti Cheikh Ibra Fall yëpp ñëw nañ, sëti Maam Saliou Fall yëpp ñëw nañ. Wax dëgg Yàlla ñëpp a ñëw, kenn manqué wul. Waaw, ke xanaa ñaan Yàlla rek, Yàlla indil ñu ay xéewal ba bu at mu jot ñu defee ko niñ ko bëggee, te ñëpp teewe ko te ànd ko wér ak wérle ak xéewal. Kenn ku nekk ku ci def sam ñaq, muy taalibe yeeg soppe yeeg xarit yeeg yëpp, te ñuy def ci seenu ñaq. Ñu leen ñaanal sama borom may leen gudd fan, may leen wér, may leen xéewal yu baree baree bare bare, ba kenn ku nekk daal loo ci defoon ba su déwénee Yàlla na nga def fukk barke Maam Cheikh Ibra Fall.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Mbokk yi, jërëjëf, ñoo ngi fii ci journée culturelle Mame Cheikh Ibrahima Fall, daayira Jazboul Mouride, soxna Fatou Maysa Fall mi nga xam ne ci la bokk, yor lépp lu jëm ci wàllum finance. Soxna Fatou Maysa, ñi ngi lay nuyu di la siyaar. Nan nga taxawee liggéey boobu muy ndax mel nañ ne wàllum dugg luy génn loolu bokk na ci li nga xamante ni moo ëpp solo ci bis yu mel nii, nan nga ko taxawee?
Waaw, ñun moom ñoo yor li jëm ci finance, mooy maanaam bépp koppar boo xamante ni si day dugg ci daara ji, jëm ci li ñuy wax carte membre yi ñuy jaay, jëm ci carte barkeelu ñuy jaay ak jaayante yi, yooyu noonu yëpp di koppar buy dugg ci biir daara ja. Lépp lu dugg, lépp loo xamante ni si yegsi na rek, ñun ñoo koy saytu, bind ko, enregistré ko, wax ko mbooloo mi tamit. Lépp loo xamante ni si tamit dañ koo soxla ci lu jëm ci ay dépenses, koppar yooyu tamit fii lay jóge ci ñun dem ci dépense yooyu. Bu génnee ci dépense yooyu pare ñu bind ko won ko mbooloo mi yëpp ba ñëpp xam ne li ñuy dugal ñoom ci seen alal fii lañ koy jaarale. Waaw.
Nga ànd ceeg ay soxna, mel na ne liggéey boobu jafe na pour yor ko wala yomb na?
Waa ñun ñuy sant bu baax, ndax liggéey bi tamit nekkul ne ñun kese ñun ñoo ko yore, ndax ñun sax nekkuñu présidente bi, sëñ Cheikh Baye bu góor moom ci commission finance bi la bokk, ku ñuy wax sëñ Xaadim mu sëñ Bada mu sëñ Bassirou Fall Alxuraan, moom tamit moom mooy président bi. Soxna Ndey mu sëñ Cheikh Baye bu góor tamit ci commission la bokk, soxna Bali Fall, ñoom ñëpp ci commission finance bi lañ bokk. Moo tax liggéey bi moom du jafe, du jafe na ñun ñëpp ñoo bokk saytoondoo xaalis bi dugg ak xaalis bi génn. Waaw, moo tax amuñ ci benn jafe-jafe, ñu ngi sant suñu borom bu baax a baax a baax.
Mu mel ne bi ngeen wootee ñëpp wuy si nañ leen, ku nekk jël sa alal di ko def ci bis bi, kilifa yeeg ñëpp bëgguñoo lim kenn. Loolu tamit bokk na ci li nga xamante ni bis bi mel na ne lépp taw feexe na.
Waaw, sant nañ suñu borom bu baax, ndaxte journée bii nii buñ ko defee maam Cheikh Ibrahima Fall lañ ko defal, te ki fi toogal maam Cheikh Ibrahima Fall di suñu Amdi Modou Mbenda, Yàlla na fi yàgg te wér loolu Fall Ndiaga. Moom daa mel daal moom moo coiffé lépp daal, moo jiite lépp, ndaxte jàpp na ci lépp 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 lépp. Su ma waxee moom nag, wax naa rakkam yi, wax naa doomam yi, wax naa sëtam yi, wax naa ñëpp, kon moom rek daal laay tudd, ndax boobu boo jaarlee cant gi ci moom rek daanaka ñëpp jot nañ ci. Seex si tamit, seexu maam Cheikh Ibrahima Fall yi ñëpp ñëw nañ, yónnee nañ. Seexu Serigne Touba yi ñëw nañ, yónnee nañ. Waa kër Cheikh Ahmadou Bamba ñëw nañ, yónnee nañ. Sëñ Abdou Karim borom Makaarimal Axlaaq, lépp loo xamante si bâche la fi rek ak ay chaise ak matériel yi ànd ak bâche yeeg yëpp moom moo ko fi indi, boole ñu ak ay dongaam ñu ñëw monteel ñu yëpp. Te moom ni mu ko defee ñeneen tamit noonu lañ jàppee noonu ci bis bi. Ñu ngi sant ñëpp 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 ñëpp. Waa kër Sëñ Touba kenn desul, Cheikh Sëñ Touba yi kenn desul, Cheikh Maam Cheikh Ibrahima Fall yi kenn desul, waa kër Maam Cheikh Ibrahima Fall kenn desul. Ñu ngi sant suñu borom bu baax a baax.
Mbokk yi, ñoo ngi toog ak Serigne Cheikh Fall Baye Góor moom Serigne Abdou Fall Louga, bokk ci ñi nga xamante ni membre yi nga xam ne ñoo ne ci daayira Jazbul Murid, jiite tamit liggéey bi, topp ci ginnaaw sëñ Modou Fall mu sëñ Yacine. Bis bi nag mooy journée culturelle bi nga xam ne ñoom ñoo ko taxawal. Mel na ne bañ ko taxawalee ak léegi bis bi am na ak tawféex goo xamante ni am na ci. Ñoom ñi ñoo doon taxawu bis bi, waaye di ci def lu am solo ba mu agsi fii. Sëriñ bi, nan ngeen taxawee bis boobu ba tey jii nga xam ne fii la ñu agsi ba ci bis bi? Mel na ne am na lu bëree bëri loo xam ne war nañ koo waxtaanee ci bis bi.
Jërëjëf sëñ Ablaye, comme noonu nga ko waxee rek, bis bi di bis boo xam ne daayira bii nga xam ne mooy daayira Jazbul Murid, nga xam ne moo boole mboolem njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall gépp ak mboolem njabootug maam Saliou Fall gépp ak mboolem soppe yi fu fi mën a nekk. Ndax daayira bi moom daayira yaa dafa yaatu lool, ndax maam Cheikh Ibrahima moom ab bunt la boo xam ne ñëpp a bëgg a liggéey jaaree ko ci moom. Ginnaaw bi ñu amee ay xalaat nag, ñu am ndigal it ci bis bi, muy bis boo xam ne dañ koy taxawalal maam Cheikh Ibra, waaye lépp nag ngir teg ko rek ci bëgg a yaatal ab liggéeyam bu baax, ci gën koo xamle, waaye gën a xamle ab liggéeyam moo waral ñu taxawal bis bi. Ginnaaw biñ ci amee ndigal li nga xam ne moo bàyyikoo ci Serigne Amdi Fall mu Serigne Modou Mbenda mi nga xam ne moo ko fi nekkal. Daayira bi ci di Jazbul Murid nga xam ne ñoo taxawal bis bi dafa bokk ci seeni liggéey. Daara jee nga xam ne moom lañ jàkkaar lool di daara yi maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu taxawal ko, taxawalal ko maam Cheikh Ibrahima Fall ngir di fa yar njaboot gi, njabootug boppam ak taalibe yëpp. Muy daara joo xam ne daara yi alxuraan la, njaboot gi tàmbali woon ko ba liggéey ba sori na lool. Xëy na am na bâtiment bu fa jot a àgg boo xam ne mën naa jël ay xale ak mbaar moo xam ne mbaarum jàngale la, lépp am na fa. Moo tax bi bâtiment boobu eggee ak mbaar moomu ñu tàmbali njàng mi ba fi mu ne nii xale yi ña ngi fay jàng, xam ne seen dund ak seen lépp xëy na njaboot geeg mbokki taalibe yi ñu ko àndal ñoo ko yor, ay mbokki taalibe ñuy nekk bitim réew ak ci biti ak ci biir réew mi. Waaw, kenn ku nekk dajale la nga am, ñu leen koy dundalee. Loola it ñu ngi si sant mbokki taalibe yi bu baax. Waaw, daara ji it noonu la demee. Wax dëgg yàlla, njàng ma ñu fay jàngale alxuraan ci riwaaya wars, waaye bu njàng mi noppee bëgg nañ ki nga xam ne dafay génnee, buy génn mu amum njàng, waaye mu am loo xam ne bu bëggee dimbandiku ci wàllu àdduna mën na cee dimbandiku. Ndax àdduna moom nit dañ fee nekk rek, waaye dañ fi ci am dañ fiy jëlee ab yóbbal boo xam ne moom lañ yóbbaale ëllëg. Kon daara ji it mi ngi dox, xale yaa ngay jàng, ñu fiy jàng alxuraan, di góorgóorlu bu baax ci ñoom. Waaye nag mu des liggéey bu yaatu, ndax war naa dem ba ban taxawal fa yeneen bâtiment ba nga xam ne dongo yu jigéen ñi danañ fa mën a am ak dolli dongo yi it, ndax lim ba fa war a ma fa mën a jàngee mën naa bëri lool. Xëy na néewug bâtiment yi fi mu toll nii moo tax ñu yemale lim bi, waaye lépp ñu ngi si liggéey bi rek. Dina ñaan suñu borom defal ñu tawfeex ba nekk la ko. Waaw, jërëjëf sëñ Ablaye, sant nañ bu baax, sant nañ leen yéen it. Wax dëgg yàlla, yéen moom ci liggéey bi ngeen bokk.
Ba léegi ñoo ngi fii ci pencum Jannatul Mahwa ci journée culturelle bi nga xam ne sëti Maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Mouridina ñoo koy taxawal. Ñu taxaw fii nag ci gis seen taabal ji, mel na ne am na ay carte barkeel yu fi nekk ak carte membre yi nga xam ne dina gën a yaatal liggéeyu daayira Jazbul Murid bi. Ñu toog ak su taxaw ak Soxna Bali Fall. Soxna Bali, nga yor lu jëm ci wàllum mel ne am na ay plateforme yu bees yu ngeen ubbi ngir yaatal liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall, rawatina liggéeyu daayira Jazbul Murid bi.
Jëf Jël nag plateforme la bu bees boo xam dañ koo créé ngir gën a yaatal liggéey bi, moo xam ci daara ji alxuraan ji la ak ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Ndax ku xool daara Jazbul Murid xam ne am na importance ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax fépp fu ñu war a taxaw rek Ngir gën a yaatal liggéey bi ak leeral liggéey Maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu ngi fay def suñu kéem kàttan. Blog yi nag, ni ñu ko créé tey mooy plateforme bi moom moo ëmb blog yi. Plateforme bi nag moom waa digital ñoom ñoo si nekk, mais blog yi moom dañ koo créé ngir ku bëgg a jaayante, moo xam nu sa poche toll rek ak noo ci bëgg a kiiwee rek nga mën cee barkeelu. Am na tamit ay brochure yoo xam defar nañ ko pour présenter ko si bis bi. Brochure yooyu nag mooy wane daara ji kañ lañ ko créé ak yooyu. Loolu lépp dafa bokk ci liggéey bi te ñu taxaw ci, ñu am ci taxawaay bu am solo boo xam ne nag waa finance nag moom ñoom ñoo yor lépp lu jëm ci luy dugg ci biir liggéey bi ak lu jëm ci biir daara ji. Te daara ji dafa nekk loo xam dañ koo sumb, waaye dañoo bëgg mu egg ca kaw a kaw. Te pour mu egg fa nag il faut ñu soññaat Baye Fall yi ñu ñëw ci liggéey bi mu jëm ci barkeel. Te ku ne xam na ne ab Baye Fall moom jëf rek mooy liggéeyam, jëf lañ ko féetale. Kon nag ginnaaw jëf la, jëf jël la, lu waay jëf yaa ko moom. Ñu fexe ba góorgóorlu waat ci bu baax a baax a baax, ndax lii moom mooy identifier mboolem koo xam ne yaa ngi ci biir liggéey bi, mooy xam muy ku bokk ci sëti Maam Cheikh Ibrahima Fall, wala ngay soppe, wala nga bëgg ko, nga bëgg Maam Cheikh Fall rek, moom moo lay identifier ci liggéey bi. Waaye nag ngir nga mën a bokk ci liggéey bi am na ay jumtukaay yoo xam ne mu lu jëm ci internet beeg yooyu, loo xam léegi dañ faa teg ay ndaw yoo xam ni saa boo soxlaa boo leen laajee ñoom dinañ la tontu, soo woote ci numéro yi dem da nga leen jot. Loolu lépp nag bokk na ci loo xam ne luy yaatal liggéey bi la. Numéro bi mooy 77 153 33 33 ak 77 499 455 99 99. Ñaari numéro yooyu mooy numéro commercial yi nga xam ni ñooy liggéey ci finance.
La ilaha illallah. Fa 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 la ilaha illallah.
Kon sëñ Modou Fall, kàddu yi ñu yëkkati.
Kon Serigne Modou Fall, kàddu yi ñu yëkkati.
Moom xanaa dama ko yëkkati ci baatu ndigal rek.
Nee na xanaa da koy yëkkati ci baatu ndigal rek.
Ak ginnaaw ndaw la lu ñu yónni.
Nee na ginnaaw moom ndaw la lu nu yónni mu ànd ak ay ndaw.
Waaw, daa wax ne moo tax ay ndaw la yu ñu yónni.
Nee na moo tax mu wax ne ay ndaw lan yu nu yónni.
Ndaw lu yónni moom su dee fan ko yónni.
Ndaw lu nu yónni moom bu demee fañ ko yónni.
Wala bu demee ci kan ko yónni.
Wala bu demee ca kan ko yónni.
Sëñ naa wax ak moom nag.
Sañ naa wax ak nag kooka.
Ci mbirum daara ji lan ne.
Nee na ci mbirum daara ji lañ ne.
Te tam ñor na xam.
Nee na te daara ji nag ñor leen xom.
Nga xam ne doo jàpp ne.
Nga xam ne dañoo jàpp ne.
Bu doon lu murid yi war la.
Bu doon loo xam ne murid yi da leen a war rek.
Su fekkoon lu murid yi di war la.
Su fekkoon ne lu murid yi di waat la.
Ñun ñi ànd.
Nee na ñoom ñii ànd.
Dañuy jàpp ni.
Dañuy jàpp ne.
Kenn gënu bëgg daara ji.
Kenn gënuñoo bëgg daara ji.
Wala boobu di waat ba lakk rek.
Wala rek dañuy waat ba lakk rek.
Kon daara ñor na.
Kon daara ji ñor nañu. Sa maam daa wax ne.
Da ko nangoo naa ci làmmiñ sa maam.
Da ko ne nangoo naa ci sa làmmiñu maam Cheikh Ibrahima Fall.
Cheikh Ibrahima Fall. Mu ne.
Mu ne.
Alxuraan.
Alxuraan.
Xam naa ci wàll.
Xam naa ci wàll.
Waaye dafa ne ci sët yi.
Waaye dafa nekk ca sët ya.
Loolu aw waxin la ne mooy alxuraan.
Loolu waxin la.
Waaye jëmm ji alxuraan.
Waaye jëmmam jëpp mooy alxuraan.
Loolu sëñ bi ko nett boppam.
Loolu sëñ bee ko.
Sëñ bi ko nett sëñ bi mu dégg.
Nee na loolu sëñ Ngunda moo ko nettali sëñ Modou Aminta Fall mu dégg ko.
Mu wax moom sëñ Modou Fall nii.
Moom sëñ Modou Aminta Fall nag mu wax ne.
Lépp daara ji laay dëral rek.
Nee na lii muy bëgg a wax lépp nag daara ji képp la jublaa dëral.
Lépp rek lépp.
Lépp rek.
Maa ngi ci daara ji.
Moo ngi ci daara ji.
Daa am wàll ci alxuraan.
Daa am wàll ci alxuraan.
Loolu aw waxin la.
Loolu aw waxin la.
Ki tax nu bind lépp.
Ki tax ñu bind lépp.
Bu ñuy wax way juróom yi.
Bu ñuy wax way juróom ya.
Loolu waxinu.
Loolu waxinu.
Wu lislaam andi la.
Wu lislaam Andi la.
andi. Waaye moo mag way jur yi.
Waaye moo mag way jur ya.
Lu kenn xamul.
Lu kenn xamul sax.
Moo tax yi ñuy wax lépp aw waxin la rek.
Moo tax lii ñuy wax aw waxin la rek.
Sëñ Modou Fall.
Sëñ Modou Fall.
Kàddu yi ñuy sànni daara ji.
Kaddu yi ñuy sànni ci daara ji.
Sànni wuñ ko.
Sànni wuñ ko de.
Dañ koo téye.
Dañ koo téyelu.
Ma sànni ci ay kàddu.
Ma sànni ci ay kaddu.
Waxi wolof la.
Waxi wolof la.
Waaye xam ne kàddu yi sànni wuñ ko.
Waaye ma joxe ay kaddu ñu téyel ma ko rek la.
Donc rek.
Waaye yi ji wax kenn sànni wu.
Donc loolu la téye.
Dama koo téyelu rek.
Barki démb rek la ñu woote woon.
Barki démb rek lañ woote woon.
Daara Sëñ Tuubaa.
Daaray Serigne Touba.
Fekk na daara Sëñ Tuubaa.
Fekk na daaray Serigne Touba.
Bu ñu wootee ne daara Sëñ Tuubaa.
Bu ñu wootee ne daaray Cheikh Ibra Fall.
Ka dal lu baax.
Ka dalut baa.
Wala ba mu dalee bàyyi amul ak xàmmi.
Wala ba mu dalee baa amut ak xàmmi.
Du ko mën a dégg.
Du ko mën a dégg.
Mukk.
Mukk ci àdduna.
Fekk na daara ji.
Fekk na daara ji.
Mas na ko téye.
Manees na koo téye.
Firi mu nekk, firi mu ne.
Prix mu ne.
Waaye firi mu ne.
Prix mu nekk rek.
Mas na ko firee daara ji.
Manees na koo firee daara ji.
Mën naa doon daara ji gàttandu.
Mën naa doon daara juy gàttandu.
Daara jële.
Daara jële.
Mën naa doon daara ji gunge.
Mën naa doon daara juy gunge.
Daara jële.
Daara jële.
Mën naa doon daara ji wattu.
Mën naa doon daara juy wattu.
Di sàmm.
Di sàmm.
Daara jële.
Daara jële.
Ndax lay yàq àdduna.
Ndax lay yàq àdduna.
Wala lay yàqoo ci àdduna.
Wala lay yàqoo ci àdduna.
Kenn du ko jànge ci.
Kenn du ko jànge ci.
Daara Cheikh
Daara Cheikh Ibra Fall, déedéet.
Mukk.
Mukk ci àdduna.
Waxuma nag yéen.
Waxuma la ak nag.
Lu xëy bal yoon.
Luy ayibal nag yoon wi.
Loolu moom kenn du ko jànge.
Loolu moom kenn du ko jànge.
Daara Cheikh Fall mukk.
Ci daara Cheikh Ibra Fall.
Bari na ci biir réew mi.
Bari na ci biir réew mi.
Ba ci gox goxante yi.
Ba ci gox goxaantu yii.
Quartier yi.
Quartier yi.
Ay daara nga fa.
Ay daara nga fa.
Yu ñuy woote.
Yi ñuy woote.
Ña dëkk ci quartier ba.
Ña dëkk ca quartier ba.
Donte quartier Cheikh Fall du dem.
Doonte quartier Cheikh Ibra Fall lañ ko tuddee it.
Kay woote di jàngale.
Kay woote di jàngale.
Ñu di ko jox seeni gone.
Ñu di ko jox seeni gone.
Lay jàng.
La ñuy jàng.
Mën naa am lu lor àdduna.
Mën naa doon luy lor àdduna.
Waxuma ak am réew.
Waxuma la sax akum réew.
Ndax dangay joxe sa doom rek.
Ndax da ngay joxe sa doom rek.
Ñu di ko jàngal daara yi ci koñ ba.
Ñu di ko jàngal ca daara ca koñ ba.
Boo xëyee.
Boo xëyee.
Liggéey yi bàyyi fa ay ndeyam.
Liggéey yi bàyyi fa ay ndeyam.
Mu koy jàngi moom.
Mu xëy jàngi moom itam.
Yow mooy bàyyam.
Yow may bàyyam.
Doo ko topp.
Doo ko topp.
Ba xam.
Ba xam.
Lan koy jàngal moom.
Lanu koy jàngal lu mu doon.
Xamul la muy jàng sax moom.
Xamut sax moom gone gi la muy jàng.
Yow ma koy jàng loo xamul la nga jàng.
Yow ma koy jàngulu it xamoo la ngay jàngulu.
Fekk na muy seen daara boo xam ne.
Fekk na mu doon sëñ daara joo xam ne.
Wut xaalis ko tax a jóg.
Wutub xaalis moo ko tax a jóg.
Daa ñëw rek ba ci koñ bi.
Daa ñëw rek ba ca koñ bi.
Mu wax ak koo xam ne.
Mu wax ak koo xam ne.
Jubóo naa moom ci ay wax.
Juboo naa moom ci ay wax.
Mu toog fa jàngal ko ne.
Mu toog fa di jàngal gone yi.
Moom boppam sax.
Nee na moom ci boppam sax.
Xamul.
Xamul.
Ji jiwri Serigne Fall jafe ne.
Jëwriñi Seex Ibra Faal jafa ne.
Waaye loolu nag.
Waaye loolu nag.
Moom du yaraangaam.
Loolu moom du yaraangaam.
Suñu yaraanga ñun ñu fab suñu doom jox leen.
Suñu yaraanga la ñun ñi fab suñu doom jox leen.
Bàyyi sëriñ bi.
Bàyyi sëriñ bi.
Loolu ci dal nan ko noonu.
Luñ ci dal rek nañ ko nangu.
Ndax noo ko teg suñu bopp.
Ndax noo ko teg suñu bopp.
Waaye ji daara nag moom.
Daara jii nag moom di daara Seex Ibra.
Loolu doo dal mukk.
Loolu du leen dal mukk.
Ku fi ne ku ne.
Ku fi nekk ku ne.
Dana xam fa nga doon.
Da nga xam fa nga doon.
Danañ xam fa nga doon.
Danañ xamit fa nga doon.
Da nga xam la nga doon.
Da nga xamit la nga doon.
Loolu moom mat yóbbu ko bëgg nga xam.
Loolu nag képp kuñ bëgg nga xam foofaa ko mat a yóbbu.
Waaw, ndax xam-xam boo xam ne du jëriñu.
Ndax xam-xam boo xam du jariñe.
Du jëriñee. Borom du ci jëriñu.
Borom du ci jariñu.
Jëru la xam.
Jëru la xam waaye.
Te dëgg dëgg ab saay-saay la.
Te dëgg dëgg ab saay-saay nag.
Kenn ci baax yi daa wax ne.
Kenn ci baax ñu baax ñi daa wax ne.
Loo saay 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 saay.
Loo saay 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 saay.
Te jàngoo.
Te jàngoo.
Sa caay-caay matul.
Sa caay-caay matut.
Ndax dëgg dëgg saay ba.
Ndax dëgg dëgg saay-saay ba
Day jàng ba xàmmee dëgg fen.
day jàng ba xàmmee dëgg ak fen, xàmmee it leer ak lëndëm, xàmmee yoon wa ak ñall ya, bàyyi fa lañ digle de def lañuy tere.
Xàmmee leer ak lëndëm. Xàmmee yoon ak ñële ya. Bàyyi fa lan digle. Di def lay tere. Ndax nin bëgg ku bon mel ni.
Ndax niñ bëgg ku mel bon mel ni,
Bëgg ku baax mel ni.
bëgg ku baax mel ni,
Ku jàng loolu lañ ko bind.
loolu moom des koo bind.
Ku jàng doo mën a xam.
Ku jàngul doo ko mën a xam.
Dangay jàng ba xam yépp nag.
Da ngay jàng ba xam lépp, bàyyi fa lañ digle di def la ñuy tere.
Bàyyi fa lan digle. Di def lay tere. Waaw, noonu la kat.
Kookaay dëgg-dëgg saay-saay.
Waaye bu leen kenn jaay am jàng.
Bu leen kenn jaay aw jàng.
Waaye dëgg dëgg saay saay day jàng ba fa lan digle lépp nag.
Dëgg-dëgg saay-saay day jàng moom. Ba fa nag lañ digle lépp day jëfe lañ tere.
Di jëfe lañ tere. Waaw, noonu la murid yi kat noonu de.
Mbir maa ngi noonu de. Allahu akbar.
Yàlla ci Yàlla musal.
Waxoon seen jàng yéen da ngeen jàng ba di ko jëfe.
Nee na boo wax kay xanaa kàddu yi laa bëgg ñu téyel ma ko mu jàll. Waaye yéen seenu jàng daa noppi ngeen di ko jari jëfe, ngeen di ko jëfe, boole ba noppi di ca jariñe ak a jariñe, boole jariñu ca ak a jariñe.
Ngeen ko jëfe. Boole jariñu ca. Ak a jariñe. Boole jariñu ca. Ak a jariñe. Waaw. Oo jàng am solo moom.
Woowu jàng baax.
Yaa ngi digg li ma. Waaw.
Baax.
Kenn du jaaw jàng kenn du.
Sëñ Moustapha nee na ñun njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall kenn nu du nu jaay aw jàng.
Déedéet moom da ngeen jàng ba bëgg a dee.
De loolu moom bañ nañ, ndax ñun dañoo jàng bay bëgg a dee ba noppi di jëfe liñ jàng.
Te di ko jëfe. Waaw.
Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Mbokk yi, ñoo ngi toog ak Serigne Cheikh Fall Khady Gueye, bokk ci ñi jiite liggéey bi waaye yor li nga xam ne mooy wàllum communication bi. Mu mel ne communication moo yor liggéey bi. Serigne bi, nan ngeen taxawee loolu? Ndax mel na ne bis yu mel nii wàllum communication mooy tax mu agsi fii. Loolu nan nga ko taxawee ànd koog ñi ngi ko àndal?
Communication bi day ñun lañ ko dénk ci daayira Jazbul Murid ngir ñu war ko saytu. Am na it ay kilifa yuñ ko bokkal, bokk na ci Serigne Abdou Aziz mu Serigne Modou Ablaye Fall Ndar ak soxna Fatou Maysa moomu ak ñeneen i membre ñoo xam ne ñu ngi ci biir liggéey boobu. Waaye liggéey la boo xam ne yaatu na lool ba ci sëñ Modou Fall jëwriñ ji nga xam ne mooy jëwriñu daara ji sax moom ci liggéey boobu la bokk. Ndax it bari na ci bërëb yoo xam te bi ñu taxawalee liggéey bi ba war koo yaatal, ñun ñu jiite commission boobu xëy na boobu dañu fekk ci ndogu yeeg waajtaayu ndogu yi amuñu jot gi. Moom mi ñu féete woon Touba lu ci bari ci taxawaay yi communication moo ñu ci féete woon. Communication moom mooy bis bi, ndax li tax nit ñi ñëw ak li tax nit ñi buñ ñëwee xam li tax ñu leen di woo, loolu communication moo ko yoree. Waaw, loolu it def nañ ci jéego yu am solo wax dëgg Yàlla ci bërëb yi nga xam ne warees na faa jàllale ay xibaar, bërëb yëpp rek ci télévision yi, rajo yi, internet bi, bërëb yëpp rek jaaral nañ fa communiqué yi ak yëgle yi ba mu jaar fa ba yaakaar naa ñi ko yëgul ci réew mi moom bëriwul. Waaw, yooyu daal ay taxawaay la yoo xam ni communication def na ko ba mu àgg ba bis bi agsi. Bis bi agsi it communication fexeyaat na ba ñu fas yéene ko toppaat ci diiru journée bi li fi bàyyi ko ci ay xibaar ak image pour mu doon njariñ ci askan wi. Ñi bëggoon a teew ci bis bi ca mënuñoo teew ca xam li fi xew dana leen jural njariñ, ñooñu itam ñu fexe ba ñoom it ñu dund ci bis bi ci communication. Ba tax na télévision yi ñu ngi fi ni bis bi nag di fàttali ni li ko waral rek mooy bëgg nit ñi xam bërëb bi nga xam te ni Cheikh Ibra moo ko moom ci Touba ak yin fi fàggu yëpp. Bokk na ci daara Alxuraan ji nga xam ne dafay daara Alxuraan waaye dafa lamboo lu bari te muy daara tarbiya di yar ak tàggat ndaw yi pour ñu xam lan la Cheikh Ibra am ci yoonu murit, nan la taxawale yoonu murit daal ba li fi nekk ci ay ngëneel nekk fi. Ñu di ko fàttali ndaw yi bu baax, di leen ci tàggat ci diiran li ñu nekk ci daara ji di jàng. Loolu mooy sababu daara ji ñu taxawal ko. Léegi nag lii lépp ay xeeti taxawaay la yoo xam ni dañ koy def ngir dimbalee ko daara ji, nit ñi ñëw fi pour xam daara ji, waaye it di ci def seen loxo Ak seen i xalaat ngir mu jëm kanam ni ko sëñ bi bëggee moom ko ne. Loolu tax na bi xalaat boobu jubee, ñu ñëw ci sëñ bi wax ko ko, sëñ bi joxe ci ndigal ànd ci, ñu dem nag boolem buntu kër yi maam Cheikh Ibra Fall yi ja sàkku ci ñoom ndigal loolu. Ñoom tam ñu ànd ci, waaye def ci seen i ñaan, waaye tàbbi ci biir nag ak seen i taxawaay ak seen njaboot. Waaye noonu it lañ demee ci kilifa gu mag yi nga xam te ni moo fi nekk Serigne Touba. Lu jiitu ñu fay dem ci bis bi sax, njabootu Cheikh Ibra gi bindoon nañ ab kaamil boo xam ne ñoom ñoo ko bindoon seen bopp, seen loxoy bopp, ci loxo yu teqalikoo ca wuute, ca waaye ñëpp di njabootu Cheikh Ibra, ñu dajale ko ba mu def kaamil, ñu dem njukkale ko Cheikh Mouhamadou Mountakha ci taxawaay bi nga xam ne am na ko ci kër Cheikh Ibra Fall ak bëgg gi mu bëgg Cheikh Ibra. Loolu taxaw itam, loolu itam doyuñu doytu ñoon ngir bëgg gi mu bëgg Cheikh Ibra, ndax yim fi da taxawal yëpp ci kaw soññ njabootu Cheikh Ibra Fall gi, xamal leen seen taxawaay ci kër Serigne Touba mooy lan. Journée Zikrullahi bi, liggéey bi mu ñuy liggéeyloo ci Touba ngir ñu defaral taxawal ko ci Cheikh Ibra taxawal ko ci dëkk bi ba mu mel ne nan dëppoog na ko boromam sàkkoo woon. Yooyu yëpp doon na taxawaay yoo xam tax na njaboot gi daan sargal Serigne Mountakha ci liggéey boobu mu leen di defal. Moo tax ñu bind kaamil boobu yët ko, moo tax bis bit ñu dara jaale ko ko, ndax moom moo ñëwoon teg xeer yi bi ñu tàmbalee liggéey première boobu sëñ Sidil Mokhtar moo fi ne ci ndigalam, moo ñëwoon teg xeer yi ànd ak sëñ Cheikh Jëmb. Waaw, kon moom ay taxawaayam daal ci sunu kanam dafa am doole lool. Waaw, fës na lool. Waaw, Baay Faal yi am nañ ci moom ak xiir lool. Waaw, am nañ ci lool ci moom ak xiir trop ak bëgg lool, yëg nañ bu baax daal ay taxawaayam ci ñun. Taxoon bis bi ñu ni woon nan ko ko dara jaale, tuddee ko ko, waaw, gën ko cee ñaanal daal. Waaw, waaye itam fàttali ko ci seen Cheikh Jëmb mi nga xam te moo ñu santoon ñu tàmbali liggéey bi ca ànd koog ñun. Waaw, tax buntu kër yooyu yëpp, buntu kër Sëriñ Tuubaa yi yëpp dem nañ ci yëgal ko kilifa ya fa nekk, sàkku ci seen ay ñaan. Waaw, waaye kër seex yi tamit, Sëriñ Tuubaa yi ak seex yi Cheikh Fall yi, ñooñu ñëpp itam yëgal nañ leen ko benn ay lettre wala ay déplacement dem ba ci kilifa yi wala ay communiqué, tudd nañ ci kilifa yëpp, woo nañ leen ci tamit, yëg nañ ko ngir xam nañ ne Cheikh Ibra mboolem ku nekkoon kër Sëriñ Tuubaa rek moog yow yéen a bokkoon pas-pas. Kon lépp luñ koy defal rek ñi mbooloo mi ñi bokkaloon kër Sëriñ Tuubaa ñëpp war nañ koo yëg. Loolu moo taxoon communiqué bi jàll na ba ci biir kër yëpp, ci kër Sëriñ Tuubaa yëpp.
Jazboul Mouride daayira la comme daayira yi nga xam ne ñoo yëngu ci yoon wi. Maanaam dafa am organisation boo xam ne nii ca bopp ba fa am jëwriñ, am ay commission, moo xam commission culturelle, commission communication, commission organisation, commission féminine ak yeneen commission yi nga xam ne yépp ñooy composé ab daayira. Daayira bi nag li njëkk ci ay activité mooy weer wu jot dinañuy def ay tour di dem ci kër ñi nga xam ne ñoo bokk daayira bi, ñu koy woowee ay tour de famille. Te tour de famille yooyu dinañ fay waxtaanee lépp li nga xam ne moo jëm ci projet yi nga xam ne moo tax daayira bi jóg. Bu loolu wéyee, at mu jot daayira bi dinañ àndandoo dem ziyaare ji ki nga xam ne moo toog jataay maam Cheikh Ibrahima Fall. Ziyaar boobu nag ñu ngi koy amal at mu jot ci weeru koor. Bañ ko taxawalee léegi nag daayira bi liggéey na fi lu bari. Liggéey bi ci njëkk mooy tabax nañ daara joo xam ne nii mi ngi fii ci pencum maam Cheikh Ibrahima Fall. Daara jooju Jazboul Mouride moo ko tabax ci ay cotisation ak ay jaayante yoo xam ne ni ñi nga xam ne ñoo bokk liggéey bi ñoom ñoo koy jaayante ba taxawal daara ji. Daara ji tey jii ay dongay daara ñu ngi fay jànge, ñu bokk ci njaboot bi ak ñeneen ñoo xam ne nii indi nañ fi seen njaboot, ñëw ñu leen fi jàngal alxuraan, leen fi jàngal xam-xam. Bu yàggulee dara jëlee nañ ndigal ci Sëriñ Muntaxa Mbakke, xalif général des mourides, mu ne ñu dafa bëgg képp koo xam ne nii génn nga ci daara ji nga dem directement ci université bi, muy université Cheikh Ahmadou Bamba. Kon dafa mel ne daara ji di daara yi maam Cheikh Ibrahima Fall benn banqaas la ci banqaas yi université Cheikh Ahmadou Bamba ci ndigalul Serigne Mountakha. Am nañ yéene di bay ay tool yoo xam ne nii la cay ruuse dañ cay joxe addiya, di ci dundal gone yi, di ci fay jàngalekat yi. Daayira bi tamit ci ay projet bokk na ci muy organiser bis yu mel nii. Bis yooyu liñ ci jublu mooy yaatal liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall ci biir kër Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Loolu nag moo tax ñu defe ko nii ñu ko defee ren. Bis yi nag bari na lool, Waaye ñun dañoo bëgg bis bi nga xam ne moom la ñuy def, ku fi teew booy dem yóbbaale dara, mooy xam-xam bu wér boo xam ne ni ci njàngalem Cheikh Ibrahima Fall la jóge. Ndax Jazbul Murid ñi ko bokk mooy ay njabootu Cheikh Ibrahima Fall la ñoo xam ne ni seeni waajur dañu leen a jël yóbbu leen ci daara yi ñu jàng alxuraan, jàng xam-xam, moo xam xam-xam yépp nag. Loolu nag moo tax bu ñu demee ba bëgg a dajaloo taxawal daayira bu mel ni la ñu cay jiital wala pàcc ba cay ëpp doole mooy pàccub xam-xam. Moo taxit ci bisub tey bii nga xam ne mooy suñu édition bu njëkk ci nii ñu koy defee, dañ cee am yéene amal ci ay thèmes yoo xam ne ni bu ñu amee ak teewlu tuuti danañ jàngee lu bari te bees ci Cheikh Ibrahima Fall, wala boog loo xam ne nii sama classe bi ñu bari xamuñu ko woon.
Ñu wut mbooloo.
Mu tànn.
Ñu tànn.
Mu tànn mu tànn.
Mu tànn.
Ci biir bokk yi.
Ci biir bokk yi.
Di sëti Cheikh Ibra.
Di sëti Cheikh Ibra.
Man alxuraan lool.
Man alxuraan lool.
Ñu am pas-pas.
Ñu am pas-pas.
Ak yitte ju rëy.
Ak yitte ju rëy.
Ak yéene ju rëy.
Ak yéene ju rëy.
Ngir wane seen maam.
Ngir wane seen maam.
Ci jëf yu rëy ya.
Ci jëf yu rëy ya.
Diggam ak Serigne Touba.
Diggam ak Serigne Touba.
Waaye jaarale ko alxuraan.
Waaye jaarale ko nag ci alxuraan.
Bind ab kaamil.
Bind ab kaamil.
Dajaloo def ko.
Dajaloo bi def ko.
Defin wu rafet.
Defin wu rafet.
Set.
Wu set.
Wu sell.
Wu sell.
Di ko jébbal si ko.
Dikk jébbal si ko.
Ngir li muy jëwriñu Serigne Touba.
Ngir li muy jëwriñu Serigne Touba.
Loolee nag.
Loolee nag.
Day yëg-yëg bu rëy ci moom.
Day yëg-yëg bu rëy ci moom.
Di mbégte mu rëy ci moom.
Di mbégte mu rëy ci moom.
Di dalal xelam it
Di dalal xelam it lool.
Ndax ni mu koy faral di waxee.
Ndax ni mu koy faral di waxee.
Boo demee ba jamono.
Boo demee ba jamono.
Am nu mu mel rek.
Am nu mu mel.
Sëriñ bi wane boppam.
Sëriñ bi wane boppam.
Kon day mel ne.
Kon day mel
Liggéey Sëriñ Tuubaa Cheikh Ibra.
Liggéeyam Serigne Touba ak Cheikh Ibra.
Nam sàmm woon.
Na mu sàmmoo woon.
Agsi ci sët yi.
Ba agsi ci sët yi.
Xel mën na cee gën a dal.
Xel mën na cee gën a dal bu baax.
Dañoo tànn lu tànn.
Ndax dañoo tànn lu tànn.
Liggéey la ko sëriñ bi.
Liggéeyale ko sëriñ bi.
Ak ya ci war a ànd.
Ak ya ca war a ànd. Muy alxuraan.
Xelam dal na bu baax.
Kon xelam dal na bu baax.
Kon xam na ne.
Kon xam na ni.
Xam na lu alxuraan.
Xam nañ ni la alxuraan.
La mu junj.
La mu junj.
Ak la mu bàyyi.
Ak la mu bàyyilu.
Kon mel na ne.
Kon mel na ni.
Alxuraan dégle.
Li alxuraan digle. Ñoom ña nga ca.
Def nañ ko muy seen jikko.
Def nañ ko muy seen jikko.
Ngir liggéeyal ko sëriñ bi.
Ngir liggéeyale ko sëriñ bi.
Jaare ko ci seen bunt.
Jaare ko ci seen bunt.
Suñu bunt.
Di sunu bunt.
Cheikh Ibra.
Di Cheikh Ibra.
Ngir sàkk ngërëm Sëriñ Tuubaa.
Ngir sàkku ci ngërëmal Sëriñ Tuuba.
Kon sëriñ bi nee na.
Kon sëriñ bi nee na.
Yéen njabootu boppam bi.
Yéen njabootu boppam.
Di mbokki taalibe.
Di bokki taalibe.
Di wéttalam.
Di wéttalam.
Dalal ngeen xelam.
Dalal ngeen xelam.
Seral ngeen xolam.
Seral ngeen xolam.
Bégal ngeen ko.
Bégal ngeen ko.
Kon Sëriñ Tuubaa mi tax.
Kon Sëriñ Tuuba mi tax.
Ngeen jëf jëf ju rëy ji.
Ngeen jëf jëf ju rëy ji.
Jaare ko ci seen liggéey bu maam bu rëy ba.
Jaarale ko ci seen liggéeyu maam bu rëy ba.
Ngir sàmm ko liggéey boobee.
Ngir sàmme ko liggéey boobee.
Kon mi ngi ñaan.
Mi ngi ñaan.
Suñu borom sàmm leen.
Suñu borom sàmm leen.
Gàttandu leen.
Gàttandu leen.
Taxaw leen.
Taxawu leen.
Dimbali leen.
Dimbali leen.
Ba liggéey bi fi mu agsi.
Ba liggéey bi fi mu agsi.
Ngeen bokk ci ñi nga xam ne.
Ngeen bokk ca ña nga xam Da ngeen koy gën a kaweel rek.
Da ngeen ko gën a kaweel rek. Gën koo sàmm.
Gën koo sàmm.
Gën koo rafetal.
Gën koo rafetal.
Ca na mu Xelam dal na ci Xolam sedd na guy.
Ca nam war. Xelam dal na ci bu baax. Xolam set na guy.
Moom nag.
Moom nag.
Diggam ak Cheikh Ibra.
Diggam ak Cheikh Ibra.
Da ci amul sago.
Da cee amut sago.
Yàgg na ci moom lool.
Yàgg na ci moom lool.
Donc c'est dire toute l'importance que l'éducation constitue dans la voie mouride. Et cette importance, Cheikh Ahmadou Bamba lui-même en a fait un pilier de la voie qui est censée être la voie de revivification de l'islam. L'islam qui est la religion synthétique de toutes les religions qui l'ont précédée. C'est pour mesurer toute la responsabilité que la communauté mouride, à travers ses guides, à travers ses disciples, ont pour faire fleurir cet héritage. Donc, raison pour laquelle c'est un grand honneur de rejoindre les petits-fils de Cheikh Ibrahim Fall Pour cette grande journée. Et j'en suis autant satisfait et reconnaissant que leur projet phare, c'est un projet éducatif. C'est un projet d'école qui relance les éléments qui ont permis de connaître les grands hommes du Sénégal, les grands hommes de la voie mouride, mais plus encore de nous donner l'espoir que le dynamisme qui est attendu, la force qui est attendue de la voie mouride ne sera pas vaine, ne sera pas à terre. Donc c'est un immense honneur de vous parler de l'importance que Cheikh Ibrahima Fall donne à l'éducation. Comme je vous l'ai dit tantôt, Cheikh Anta en est un exemple, mais lui-même, Cheikh Ibrahima Fall, a démontré la force de l'éducation, de l'instruction, de l'apprentissage, puisque ce sont beaucoup de concepts qui se retrouvent en l'éducation. Cheikh Ibrahima Fall, même dans sa quête spirituelle, a démontré comment il est important de faire les efforts nécessaires pour s'éduquer, pour s'instruire. Parce que quand Cheikh Ahmadou Bamba est venu appeler à la voie mouride, il nous a prononcé cette phrase que nous tous nous connaissons, Rabbi Ashabaka bil Himma. Rabbi Ashabaka bil Himma, c'est une injonction que Dieu lui a donnée d'éduquer, mais par les efforts. De ne pas rester sur l'instruction simple, mais d'éduquer de sorte que l'enfant puisse acquérir le patrimoine qu'il lui faut. Le patrimoine religieux, le patrimoine spirituel et le patrimoine culturel. C'est cet ensemble qui fait que le projet d'éducation de Cheikh Ahmadou Bamba est un projet qui est massif. C'est un projet qui est extrêmement puissant. Et ce qui démontre que Cheikh Ibrahima Fall l'a compris avant de venir, c'est la somme des efforts qu'il a eu à faire avant d'accéder à la proximité de Cheikh Ahmadou Bamba. Quand il dit que c'est Dieu lui-même qui lui a donné l'ordre d'aller à la recherche de Cheikh Ahmadou Bamba et de le servir, ce que Cheikh Moustapha Moussa Ka nous dit avec maestra, mos nay xiyaar ak njëbbaloom bay wax ni Yàlla mi ko moom moo ko ni Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe. Quand il prononce cette phrase, c'est une rupture, ce qu'on appelle une rupture épistémologique. C'est-à-dire, on avait l'habitude de venir dans une dimension passive à l'initiation. Mais quand Cheikh Ibra est venu, il a montré qu'il a fait des efforts pour être dans une quête, pour être dans une recherche. Quand on parle de Cheikh Ahmadou Bamba Sy ou de Serigne Matufé Bombe Touré, ce sont des piliers, des soufis sur lesquels Cheikh Ibrahima Fall est passé pour aller à la recherche. Et c'est à la suite de cette quête qu'il a rencontré Cheikh Ahmadou Bamba. Donc ce qui lui a permis d'entrevoir la lumière de Cheikh Ahmadou Bamba, c'est l'éducation, les efforts dans l'apprentissage, les efforts dans l'instruction qui lui ont permis d'aller à cette quête. Et cette quête est rendue véridique par la relation coranique qui existe entre le prophète Moïse et sur lui et l'homme Khoudar. Pour revenir au titre de confluence, quand le prophète Moïse dit qu'il va à la recherche de la rencontre des deux mers, dussé-je marcher de longues années. Il a dit qu'il ne s'arrêtera pas tant qu'il n'aura pas rencontré la confluence des deux mers. Et cette confluence des deux mers signifiait un apprentissage, une éducation qui est différente de celle que lui, le prophète Moïse, connaissait. Et c'est ça l'œuvre fondamentale de Cheikh Ibrahima Fall en islam. C'est d'amener des éléments qui, à première vue, sont contraires à la forme extérieure connue en islam. Et ce qui a permis à Cheikh Ibrahima Fall de mettre ça en œuvre, c'est la force de l'éducation.
C'est la force des apprentissages. Donc, si Cheikh Ibra en arrive à être le modèle des Mourides, s'il est le modèle des Mourides, en réalité, il est le modèle des musulmans. Et s'il est le modèle des musulmans, il est en réalité le modèle de tous les humains. Parce que c'est Dieu qui a décidé que les musulmans ont constitué la dernière communauté à avoir reçu le message prophétique, un message qui est synthétique de tous les messages. Cheikh Ibrahima Fall mettait en place, après cette instruction, cet apprentissage, cette éducation, lui a valu ce qu'on appelle de la suprarationalité. C'est la mahrifatu billah, c'est-à-dire une connaissance pure qui lui vient de son Seigneur par l'entremise du service qu'il a rendu à Cheikh Ahmadou Bamba.
Bis bi ci tubaab dañ koo wax tudde ko journée culturelle Maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon dafa mel ni culture Maam Cheikh Ibrahima lañ bëgg a wane. Loolu nag di doon loo xam ni baat bi wax ko yomb na lool, waaye jëf ko wane ko it lu jafe-jafe la. Kon foofu rek lañ bëgg a tàmbale suñu waxtaan tey, mooy li waral woote bi, mooy ni man waxtaan wiñ ma côté bi ñu ma waxtaan loo mooy Cheikh Ibra Fall ak xidma. Waaye Cheikh Ibra Fall ak xidma dafa am beneen gisiin wala beneen jëfin bu bees bu bokkut ak ña ko gaa yi daa defee. Cheikh Ibra Fall ak tërbiya dafa am beneen gisin bu bees bu mu ci wane bokkut ak nañ ko daa defee. Ndax xam nga ni baatu tërbiya ni ko naar yi di wooyee ak niñ koy dundee bokkut ak nii ko Cheikh Ibra Fall di defee, dafa wuute. Ndax ñu bari bu ñu yar li ñuy def mooy dañuy fexe ba xale bi du takk, du salte, du xiif, du mar. Ñu ci bari noonu la ñuy wooyee yar. Waaye ni ko Cheikh Ibra defee nag, nga xam ne ci ay jëmm yi la koy def. Cheikh Ibra ci jëmm yi la koy def. Cheikh Ibra nag ni mu andee li ñuy wax xidma Sëñ Fallu ci yoonu Sëriñ Tuubaa wi wala ci lislaam daa bokkul ak ni ko gaa yi jàppe. Ki liggéey ñu koy fay journée ak ki liggéey ñu koy fay weer, kooku la muy def loolu am na ñuy wax kasbul xalaal, am na ñuy wax talabul xalaal, te loolu faridatul ala kulli muslimin. Waaye bi ci des nag dafa am ay aayaat yoo xam ne daf ci alxuraan Cheikh Ibra Fall war koo jëmmal. Te su ma ko waxee yàlla day jekk-jekki di mel ni kuy sadd ay léeb, day mel ni kuy sadd ay léeb, ndax suñu borom fam ne ak fi ñu ne ñun dafa wuute. Alxuraan gi sax buy wàcc su ñëwee ba ci asamaan sii la commencé di jël ay xam, waaye bokkut ak leer la koy wàcc di buy wàcc yoon ci saa su ñëw nag bu ñëwee ba ci asamaan si day commencé jël ay xam, xool ñi nit ñi dundee nag mu koy wax. Pourtant ba may wax ak Noohin junj na xalaa zaati alwaahin wa dusur, loolu de xanaa mooy gaal. Te bi may waxee Moussa dafa tudd baatu safina. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Waaye Cheikh Ibra ayaat yi may wax lépp dafa méngoo ak mbiram, ndax bala nga koo mën a def da nga koy installé ci sa bopp ba pare def ko muy ab liggéey. Moo tax lii gaa yi wax dañu ko wax ñun du ñun, maasa la ko kum fi saxaara du ñun. Dégg nga, kullu nafsin bimaa kasabat rahina, nit ku ne sa jëf bu la jàpp otage sa jëf lañ lay jàppee. Waaye ba mu des ñenn, illa ashaabal yamin. Ashaabul yamin ñoom su yowmal xiyaamatee dañuy laajante ak waa safara, yatasaaluuna anil mujrimin, yatasaaluuna anil mujrimin, maa salakakum, maa salakakum, lu tax ñu def leen fii yéen? Ndax dañoo jàkkaarloo, waxut maa salakahum de, kon du wax xaaloo, yaquluuna la ñuy wax.
Ñu ne xaaloo lam naku minal musalliin.
Waaw góor Fall.
Ñu ñun kat dawuñ julli ba tax ñu dugg sawara. Ñu ne loolu dong, ñuy déedéet. Walam naku nut'imul miskin. Ñu ne loolu dong, ñuy déedéet.
Alhamdulillah. Lay mbay lay mbay.
Wa kunna naxuudu ma'al qaa'idiin.
Waaw góor mbay.
Dañ daa xuus ci géej gi bon bon yi, loolu dong, ñu déedéet. Wa kunna nukazzibu bi yawmi diin. Léegi nag hatta atana yaqiin.
Si de goog.
Fama tanfa'uhum safaatu saafi'iin fama lahum ani tazkirati mu'ridiin ka annahum humurun mustanfara. Humurun mooy jam ximaar, dañu mel ne ay mbaam boobaa ñoom. Loolu ñun la.
Déedéet. Du nun de.
Kon du ñun sëñ bi.
Du nun koy Fall, du nun de.
Koo xam ne li ko dal lépp Yàlla ko teg, lépp loo gis mu koy yëngatu ci àdduna, Cheikh bi du ko yëngatu, Yàlla ko teg. Ndax benn baat rek la waxoon, mooy damaa bëgg a àgg ci Yàlla, damaa bëgg a àgg ci Yàlla, du ay fo, du ay caaxaan.
Déedéet.
Ndeke kooka kat kuñ war a àgg ci boobu la, waaye du ci àggee nag ak i bët, xol lañ ci àggee bu set, xol bu set lañ ci àggee. Liñ génn ba ki dem rek gis ngeen ko, ndogu yi bi ko Sëñ Tuubaa di digal Cheikh Ibrahima 1916, loolu ba léegi na nga xam lii mun door ñàkk.
Waaw baax waaw.
Fii ma toll nii nag, fi ma toll nii ci waxtaan, fi laa waroon tàmbali waxtaan ci xidma nag.
Waaw walay Fall. Dëgg la Fall, waaw góor, waaw góor Fall, waaye baax na de. Tarkal ah kay Fall, walay Fall.
Ok, fi ma toll nii fi laa toog waxtaan ci xidma,
Waaye tarkal la. Waaw góor.
ndax lii ab laytaay dong la, dañ ko defoon tam yii daan ngir mën a ubbi bopp nit ñi ba seen bopp ubbeeku ba mën a xam kan mooy Cheikh Ibrahima.
Jërëjëf Fall, jërëjëf.
Waaye nag la ci gën a xoromu mooy tuuminuuna. Lan mooy al mu'min? Innamal mu'minuuna alladina ida zukira allahu wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imanan wa ala rabbihim yatawakkaluun. Alladina yuqimuna salaata mooy taxawee julli, waxtu julli de, taxawal julli dafa am lu muy def. Yoon sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ni ku am def sa buntu kër bi set nga sangu juróomi yoon, ndax da see tilim, ñooy déet yaa Rasulullah, moom mooy waxtu juróom. Kon pour set la, boo ko defee setoo xool li ngay def. Ku koy def te setoo xoolal li ngay def. Mbir da nga koy def force rek, da nga koy def mu am lu mu lay jariñ. Lam lay jariñ boo ko gisul da nga koy bàyyi def leneen. Xaafisu ala salawaati wa salaatil wusta wa qumu lillahi qaanitiin, loolu moo am solo.
Te mi ñëw, te mi ñëw. Te mi ñëw.
Muy liggéey nag, may ma tuuti rek sëñ Fall, dimbali ma rek.
Waaw walay agaleel waaw.
Muy liggéey nag liggéey, muy liggéey nag liggéey bu am solo.
Fall.
Liggéey bi li Seex ba daj ak yim ci def, fee mu ne génne na ko. Dafa am ku baax ku ko way daan ni dafa amoon ku baax ku dem ci ak kër, sol yére yu xeebu daal di sikkar ne ndongo laa gi sàkku naa ngir Yàlla, nee na ci fam ndesit ya naa ko am te jàll. Nee na ëllëg sa jot nag mu sol yére yu taaru dem fa mu demoon, ba mu sol woon lu taaru nag, nee na naka mu àgg gaañe naa ko ndaama, ku ne nga mel ni ndongo li sa maama. Nee na jox ko añ mu dékk mbubb ma, xam ne du ngir Yàlla lu dul ngir mbubb mi. Ñu naa ko déet, naa defal ci mbubb mi, maa fi soloon sagari démb mbii mi. Mu ni lii mooy misaalum àddina ak gaay, nit bu amul mënut a jubóog gaay. Mu ne ci liggéeyal sëñ Bamba ba ñax wi dagg mbubb mi, muy génn yelwaan nam sol, mu génn yem ci ak guy goo xam dañ ko sëgg ba mu des ba desul dara. Mu ni kii jugul fi ko Yàlla ba woon. Ku dul fàtte guy nag doo fàtte nit. Yooyu junni la.
Maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina moom itam bi mu nekkee Ndar dañu ko ni sa diine ji de Fall am nañu ko xeeb, mu ne ñu ko xeeb maa ngi ko gën a xeeb, waaye dama amul lu ma ci dolli ba jox ko sëñ Bàmba sama sang bi, waaye ndokk bi ma diine xeebul, ndax ma ñu bara Fall lu ma liggéey jox diine, lu ma jur jox diine. Kooku foofu la xitma, waaye dinaa ci ñëw ndax bu ma duggee ci taam xitma Maam Cheikh Ibrahima Fall te daa am lu ma bëgg a indi, ndax dégg naa njaboot gi ni école bii ñu def dañu ci bëgg a def ay tool di ci liggéey lu askan wépp mën a jariñoo. Te suñu sang bu tedd bii ci Ahmadul Badawi wax na ni université bii bëgg nañ cee def formation professionnelle, te formation professionnelle boobu bii Maam Cheikh Ibrahima Fall jaaran ci ak dongo yi tubaab yi encadré wan ko mu liggéey ko fii ci Sénégal muy formation professionnelle. Hollande.
Yi ak français yi xam nga ñoo jiitu ci réew mi. Maam ci Ibrahima Fall jëflanteeg ñoom ñuy defal dongay formation professionnelle ñaari jëwriñ yii yor tool yii, sëñ Ibra Kanji ak sëñ ma Jaxate Fall. Nga xamante ni li gën a bari ci li ñuy jëfandikoo mooy luy dem ci cin, liy dem ci kër borom Touba ak li ñu kër maam si Ibrahima Fall ak la ñuy jaaye ca jaba ca marché ba, te lu ca génn ci xaalis borom Touba yónnee waat ko borom Touba, maam si Ibrahima Fall yónnee waat ko borom Touba Xaadimu Rasuul. Maam si Ibrahima Fall jëlaat li ñuy wax ñam bi, ndax da ko ber jamono boobu dañoo xiif. Tubaab yi indil maam Ibrahima Fall variété ñam bi boo xam ni day ñor noor di ñor nawet, moo tax ñam bi tuddul ñam bi, ñam wi la tudd. Nga xam te ni mën naa dundal mbooloo lu dund manqué manqué. Loolu mu teg ko ci loxol Sëriñ Ibra Mbëggee. Bokkul sëñ Ibra Kanji mee de, sëñ Ibra Mbëggee. Sëñ Ibra Mbëggee di béy ñam bi joo xamante ni nii day am variété buy ñor noor di am variété buy ñor nawet. Saa bu maam si Ibrahima Fall Moussa xëy ba yoor yoor ba nuyoo ñeenti tool yi dër yooyee dina ci dem. Benn tool ba dama leen di wax yéen waa Njaaréem ñëpp ko dem xoolal. Benn tool ba mooy fii kër Baay Ibrahima Kan bi. Soo fa jógee di nga ñëw kër sëñ Ibra Mbëgge, soo fa ñëwee di nga ñëw kër sëñ Ibra Kanji ba ji ëtt fa soxna Njaay Njare fa mu dëkk ci Njaaréem. Ba maam Cheikh Fall demee ba ñu séddale tool yi, dañu tool sëñ Ibra Kanji jàmbaar ji nañ ma ci jox, foofa la tool ya toll. Mu dal di jël magasin central bi nga xamante ni mbéy yépp ci lay war a daje ak lu ñu indil maam si Ibrahima Fall, muy magasin central bi, daal di ko jox sëñ Ablaye Diagne, jox ko mbooloo moo xamante ni daara tërbiya la, lu dugg dañu koy bind, lu génn dañu koy bind. Mu daal di jël sëñ Ablaye Dramé, bàyyi Moustapha Dramé mi woon ci sëñ Fallu, muy coordonnateur bi nga xam ne mooy coordonné ñépp nag ci ñoom. Sëñ Ablaye Dramé lépp loo xamante ni day dugg ci kër gi moo koy coordonné, luy génn ci kër gi moo koy coordonné. Kon maam ci Ibrahima Fall Babul Mouridina mu daal di jël atteb lislaam bi teg ko ci loxol sëñ Njare mu yore ko. Mu waaw gisaakala ak sa mu jël porte parole am jox ko sëñ Yaaram Mbay. Kon maam ci Ibrahima Fall dafa defat ay ministre ci këram yoo xamante ni kenn ku ci nekk la nga yoroon yaa ngi ko doon doxal te jaawale woo daray kenn ak daray moroomam. Te loolu bu fekkente ne temps bi soo gisee ma taxañ ko temps bi ay 20 minutes lii ma wax lépp ndax dafa war a nam dem ci 2 heures de temps, comme 20 minutes dama ko taxañ, waaye nag am na fu ma koy faram fàccee moo xamante ni fooy mooy gën a yaatu fii. Maam si Ibrahima Fall nii la liggéeyee te jotuma laal nag liggéeyu boppam du mu doon liggéeyal borom Touba Xaadimu Rasuul.
Plateforme bi nag dañ kaa def ngir présenter lépp loo xam ne liggéeyal daara ji Jazbul Murid la, te muy liggéey bu ñu war a doxal la, jëmale ko ci daara ji ak bëgg-bëgg sëriñ bi, ñu digitaliser ko, wane ñëpp liggéey fi mu toll. Waaye nag dañ ci mën a présenter waale l'ensemble des projets yi nga xam ne daara Jazbul Murid dana ko taxawal. Te loolu en même temps képp ku ci bëgg a barkeelu aussi di nga ci mën a barkeelu. Dinañ jàllale plateforme bi ci site yëpp, ci télévision yëpp, muy www.jëfjël.com, dieuldeuf.com. Képp ku ci nekk nag, nga nekk bitim réew wala nga nekk Sénégal ak fépp foo mënti nekk ci àdduna bi, di nga mën a gis liggéey bi fi mu toll, avancement travaux yi ba noppi di nga mën a barkeelu, maanaam jaratul ngay sonn ngir ñëw fi. Dala en même temps aussi ñu ngi ciy liggéey ak sëñ Adama Baro mi nga xam ne lépp lu jëm ci wàllum design bi moo ko def, ak soxna Fatimatu ak sëñ Modou mi, sëñ Assane Koudol ak sëñ Cheikhouna mi nga xam ne lépp ci daara Jazbul Murid ba rek. Plateforme bi nag jàllale nañ ko te disponible na. Képp ku ci bëgg a barkeelu rek mën nga see dugg léegi nga xool, da am na ñu ci commencé barkeelu Orange Money, Wave wala carte bancaire yëpp.
Daayira Jazbul Murid niñ ko xamlee rek mooy Daayira la boo xam ne sëti Cheikh Ibrahima Fall yi ñoo ko bokk ak sëti Maam Saliou Fall yi, taxawal ko ci atum 2006, te am ay jubluwaay yu baree bari yoo xam ne moo ñu tax a jóg. Te ba ca njëkk mooy fas yéene dundal tasaare njàngalem Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ak jéem a soññ nit ñi, xamal leen jikko yu baax yi ak melokaan yu rafet yi nga xam ne moom lañu fi sunu maam yi bàyyil, te loolu lañ nekkoon. Nga xam ne loolu moo taxoon a bàyyi Cheikh Ibra Fall bàyyi léppam ñëw ci Serigne Touba ngir sàkku ngërëmul Yàlla. Kon loola pas-pas ba mu amee woon ak jikko yam làmboo woon ak nam doon doxe, loolu rek lañ bëgg di fàttali nit ñi ngir ñu tënku ci. Daayira bi nag ba tey bokk na ci ni ñuy doxee mooy ni ñu organisé woo, mooy weer wu jot dañuy daje tànn benn kër ci kër mbokk yi ngir daje fa waxtaane fa li nga xam ne mooy yittey daayira bi ak jéego yi nga xam ne moom lañ teg ak naka la ñuy def ba gën a réaliser projet yi nga xam ne moom lañ am. Ba tey daayira bi it bépp liggéey boo xam ne nii dafa jóge kër Serigne Touba jëm kër Cheikh Ibrahima Fall, daayira bi danañ boole seen ñaq ak seen doole taxaw ca loola ba ni ko sëriñ bi bëggee mu amee ko noonu. At mu jotit ci weeru koor gi danañu dajale suñuy àddiya def ziyaara jëmale ko ci xalif général di Baye Fall Sëriñ Amdi Fall Modou Mbend, ñu koy ñaan mu gën a yàgg gën a wér. Réalisation yi nga xam ne daayira bi def na ko, am na lu bari ay projet yuñ teg, waaye am na luñ ci jot a tàmbalee réaliser, te mooy daaray alxuraan ji nga xam ne nii moom lañ doon dégg, muy daaray alxuraan joo xam ne nii Serigne Cheikh Jëmbu Fall radiyallahu anhu moo ñu joxoon pàkk bi, joxoon ñu ndigal ne nañ fi def daaray maam Cheikh Ibrahima Fall. Booba sëñ Sidi Maxtaar radiyallahu anhu moo nekkoon xalifa général des mourides, mu yabaloon sëñ Muntaxa ci 2014 mu ñëw tegal ñu xeer wi ànd koog sëñ Cheikh Jëmbu. Ñu tàmbali liggéey bi di ci góorgóorlu, ànd ko nag ak mbokki taalibe bi yëpp, ndax mboolem daayira bu nekk ci dëkk bi, daayira ouvrier yëpp rek ñëw nañ ànd ak ñun ci liggéey bi. Dañuy bañ a tudd di bàyyi ñi, waaye mboolem koy ouvrier ak nooy mën a liggéeyee ci wàllu bâtiment ak ñëw nga ànd ak ñun ci liggéey ba liggéey bi am lu ca sotti luñ mën a tàmbulee. Léegi nag daayira daara ji mi ngi dox, am nañ fi lu tolloog 60 ndongo daara yoo xam ne day jàng te duñu yalwaani, li ñu soxla lépp ci biir daara ji la leen di fekk. Am na ñaari sëriñ daara yoo xam ne nii ñoo leen di jàngal, ñu jàmbaare lool, ñu leen di dollee sant, di leen dollee ñaax. Amit koo xam ne ni dafa nekk di yor seen wàllu sécurité, seen wàllu kaaraange. Daara ji nag nañuy dunde ak nañuy def ba muy dox ak nañuy fay sëñ daara ya, loolu lépp njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi sëtami daayira Jazbul Murid ñooy ànd di ko jaayante di ko dajale, fexe ba loolu dara du ca manqué. Waaye nag mbokki taalibe bi yépp jàpp ci daara ji, ndax am nañu ay daayira yoo xam ne nii waa kër Cheikh Ibrahima Fall lañ, ak ñoo xam ne sax duñu ay Baay Fall waaye bëgg a liggéeyal Cheikh Ibrahima ak sopp ko moo tax ñuy andi seeni ñaq ci daara ji di ko ci def. Am nañ daayira bu nekk Thiès, bu nekk Dakar, bu nekk Mboro, nga xam ne juróom benn weer yi jot dañuy dajale adde yu am solo lool andi ko andi ci daara ji ngir jàppale ko waa daara ji. Loola Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall rek ñu tax ñuy def. Ñuy sant bu baaxit am ñoo xam ne dañ daan jàpp ci daara ji te tey ñu ñibbi aljanna. Ñu man cee tudd ku ñuy wax Baye Maguette Touré, nga xam ne moom ak njabootam ñëpp dañ daan ñëw ci daara ji di fóotal xale yi, di bale daara ji. Mu bëgg daara ji lool, di taalibe Sëñ Abdoulaye Fall Ndar. Yàlla dogal mu wàcc, ñu ngi ñaan Yàlla mu gën a yokk leeram, gën a dolli yërmandeem. Ak ku ñuy wax Baye Tine, Baye Tine it di taalibe Sëñ Massamba Diop Sam, waaye bëgg Cheikh Ibra taxoon na mag la woon lool, amoon na lu ëpp 80 ans, waaye subaak ngoon guddeeg bëccëg da daan dugg ci marché yi di yalwaan ay saabu, ay miskit, ay yére, Ñëw ak xaalis ñëw di ko jox donga yi. Nga xam ne moom ndeysaan yërëmoon nañ ko ci loolu, waaye xamoon na moom li muy def mooy lan. Kon jëfam jooju Yàlla na ko Yàlla fay. Muy bàyyi Magay Ture di bàyyi tin, ñoom ñëpp nag bisu tey bii fàttaliku nañ leen ci bu baax, wàccee leen ay kaamil, ñaanal leen, ndax ñaan lañ soxla fañ nekk. Kon fàttaliku nañ leen ci bu baax, te kóllëre gi ñu amoon ak waa kër Cheikh Ibra it ba tax ñuy jàpp ci daara ak seen bëggu Cheikh Ibra, ñun daayira Jazbul Murid fas yéene nañ kóllëre googu ñu fas yéene ko wéyal, ànd ko seen njaboot gi ñu fi bàyyi, di ñaan Yàlla njaboot googu Yàlla teg ci loxoom ba ñu sut seen waay juree ay fan, te liggéey bi ñu daan liggéey ñu liggéey lu ko raw. Daara ji kon noonu lañ koy doxalee. Bi mu àggee it bañ tàmbalee jàngale, dem nañ ci sëñ Mouhamadul Muntaxa leeral ko daara ji ni muy doxe ak ñi fi nekk. Sàkku woon ci moom it daara ji Cheikh Ibra ji mu defal ñu ko ab banqaas ci daara yi Sëriñ Touba jee, ndax daara yi Sëriñ Touba ji mooy garab gi. Dañu gis ne daara yi Cheikh Ibra ab banqaas la ci biir garab googu, ba sëñ Muntaxa nangul ñu ko. Nga xam ne képp kuñ jàngale Alxuraan fii ba nga mokkal, da ngay dem ci université ba ca daara yi Sëriñ Touba ja nga àggalee fa sam njàng. Daayira Jazbul Murid du daara ji rek mooy seeni projet, waaye fas yéene na taxawal ab poste de santé fii ci quartier Baye Fall gi, ndax Baye Fall gi amul poste de santé, te li fi dëkk ci ay doomu aadama bari nañ lool. Buñ bëggee faju ji, rawatina guddi, dañuy am jafe-jafe lool pour déplacer fii dem feneen. Kon poste de santé nag jaadu na fi. Moo tax ñun ci sunuy bëgg-bëgg ak sunuy yéene mooy poste de santé boobu buñ noppee ci daara ji ñu jëm ci poste de santé boobu. Loolu ba tey ñu ngi ciy woo mbokki taalibe yépp ñu jàpp ci, ngir bëgg nañ daal fii lépp lu fi war a am duñ ci xaar kenn, ñuy dajale suñuy ñaar dërëm ak suñuy juróom ak suñuy ñaq tàmbule, ku ñu ci fekk fekk ñu ci, ku ñu ci fekkul it ñu nekk ci ba keroog ñuy am liñ ci bëgg. Kon loolu lenn ci projet yi loo xam ne nii ñi ngi ci jëm. Am na it ay téere yoo xam ne daara ji ay gëstu yu ñoo xam ne ñi ngi koy waaj di ko bind jëmale ko ci maam Cheikh Ibrahima Fall ak dundam ak njabootam, ngir gën a xam rek Cheikh Ibra mooy kan. Leneen li ci topp nag mooy li tax ñu woote bis bi. Bis bii li tax ñu woote ko mooy ñaar rek, mooy fàttale ak soññee ndaw ñi, sunu génération bi nga xam ne ay ndaw lañ, ndax jamono dafa jaxasoo lool fi mu ne nii, te saytaane di fëkk nit ñi ci anam yu baree bari. Ndax buñ fàtte ne saytaane moom bam yàqalee sunu maam aadama ba Yàlla ne ko dana la toroxal ndax sama ndigal jëfewoo ko, ba ko Yàlla digalee mu sujjootoo aadama bañ, Yàlla ne ko dana la toroxal, dane ko woon dama bëgg nga may ma ba yowmal xiyaam torox tànga jooju nga teg ma ko. Yàlla ne ko may naa la ba yowmal xiyaam, waaye saytaane ne ko ñii tax nga toroxal ma mooy doomu aadama yi, fa nga leen wa jëme mooy àdduna, dinaa leen topp, bu ma demee lu ma man dinaa ko def pour yàq sa diggante ak ñoom ba duñ la jaamu duñ la sant. Kon seytaane moomu nag dafa taxaw temm ay pexe yu bari yoo xam ne tey ndaw ñi ñi ngi koy topp di ngir amatuñ ñàkk kilifa. Ñuy woo ndaw ñi di leen fàttali ñu gën a tënku ci kilifa, gën a am yar ak teggin, te moytu li nga xam ne day yàq pas-pas, day yàq ay jëf. Rawatina jamono ji nga xam ne réseaux sociaux yi ñu baree bari anam ngay jariñe xamuñu ko, waaye anam nga ci lore ak anam nga amul njariñ la ñuy jëfandikoo, ba tax seeni pas-pas di yàqu, seeni jikko yàqu, ñuy wane ak ñàkk kilifa ak ñàkk teggin. Ñi ngi woo ndaw ñi ñu gën a tënku ci am kilifa, gën a tënku ci ab yar, gën a tënku ci ay teggin. Ndax jamono ji day mel ne am na ñu taxaw temm ngir kenn bañ a amati kilifa, bëgg nit ku ne yilif sa bopp. Loolu nag boo amee musiba am. Sëriñ Touba dafa wax ne képp koo xam ne amoo kilifa na nga xam ne saytaane mooy sa kilifa. Kon nag ñun ñi ngi soññ ndaw ñi ñu gën a fonk ndigal, gën a tënku ci yar ak teggin, tey woote jàmm. Ñi ngi woo sa soññ ñëpp réew mii ñu nekk, fu fi waay mën a féete ngay dox ci jàmm di ko woote. Loolu nag ñi ngi koy teg ci woote sëñ Muntaxa bi nga xam ne ni moom la wax ci julli korite gi, jàmm jooju mu woote coo loolu la ñuy gën a soññ nit ñi ñu xam ne jàmm ci la lépp xaj. Bis bii nag dañ koo tàmbali ren, waaye li ñu fas yéene mooy at mu jot ñu fas yéene koo taxawal ngir rek delloo si ndaw ñi, fàttali leen, soññu leen ci fa ñu war a teg seen tànk.
Loolu mooy suñu jubluwaay, mooy suñu yéene, moo tax ñu woote bis bii. Kon nag ñi ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha, Yàlla yàggal ko fi lool mu ànd ak wér. Ñaanal sëñ moom di Modou Mbenda, xalifa général di Baye Fall. Waaye bis bi it dañ koo dara jaale, dañ ci doon sargal sëñ Cheikh Jëmb Fall, ndax pàkk bii buñ ko mënee def daara ci ndigalam la, moom moo ñu ko jox. Kon bis bi moom it wàcce nañ ay kaamil ngir moom fàttali ko ci, ñaanal ko ci, Yàlla na ko Yàlla yokk leer, Yàlla na Yàlla yokk ngërëmam. Mboolem ñi jàpp ci bis bi nag te Yàlla ak Cheikh Ibra tax, ñi ngi leen di sant ñoom ñëpp. Ku ci nekk daal ñi ngi lay beral sa cant bopp, di la gërëm, di la ñaanal, di ñaan Yàlla fay la, di ñaan sunu borom mu may ñu fanu gudd ak wér, ñu fekke ko at yu baree bari.
Allahi barakatu. Ñu ngi nuyu mbokk yi teew yëpp ci turu Sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda di jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall, di jottali ab nuyoom mu jëm ci mbooleem njabootu sëñ Tuubaa gi fi teew. Sëriñ Fallu Galas tudd na leen léegi. Kon nag sëriñ baa ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di ñaanal ci teew gi ngeen teew ci bis bi nga xam ne bis bi mbégteem la, ndax moo ko digle, digal ko nag njabootu boppam gii di daayira Jazbul Murid, nga xam ne dañoo amoon ndigal sa magam ju baax ja doon jëwriñam di sëriñ Cheikh Jëmb Fall. Yàlla dogal ba nu demee ñoom ba xam ni yoon wii de doon fi ab sët jëriñu fi dara, doon fi doom jëriñu fi dara, doon fi ab jarbaat jëriñu fi dara. Li fiy jëriñ dara mooy doon ab taalibe, jaayante ak sëñ Tuubaa, jox ko sa bopp àddina ak àllaaxira, façon lu mu la digal nga def ko, lu mu la tere nga bàyyi ko. Loolu yi moom la Seera Faal defoon, njabootu sëñ Tuubaa gi roy ko, njabootu boppam gi topp ko si, ak mboolem ñamu jamonoonteeloon ci kër sëñ Tuubaa. Ñu xam ne loola mooy yoon wi, ñu daal di jël nag juddu boobee teg ko nee, jël cër yooyee teg ko nële, laxasaayu nag jox seen bopp sëriñ bi, doon ab taalibe di sakku ndigal, ñu leen di digal ñu di ko jëfe te fasuñu yéenee jaar su lu ñu leen di tere. Pas-pas boobee nag moo leen yóbbu si nu xam ne ku jaayanteeg sëñ Tuubaa les na si nag nga mandargaal jëf wax joojee nga xam ne wax nga ko sa digg sëriñ Tuubaa, muy jébbal naa la sama bopp. Day kàddu yu rëy, day baat yu foor, lay tax mu wér mooy ba nga jógee rek nga daal di jóg mandargaal ko si ay jëf. Ñoom loolee moo doon seen yéene, mooy ñu xam ne ñoom kat liggéey sëñ Tuubaa bii kenn waru leen see jiitu, liggéey ndigali Seex Ibra Faal yii kenn waru leen see jiitu, dana war a jiitu si kanam mboolem taalibe bi topp seen ginnaaw, ñu takk seeni ndigal laxasaayu dikk si sëriñ bi sakku si moom ndigal, sëriñ bi jox leen ndigal nu àndandoo si kaw ni ko suñu borom diglee, mooy nanu àndandoo di dimbalante si aw yiw ak lu baax te bañ di dimbaleen si lenn lu nuy soreel. Loolee sëriñ bi nangul leen ko, daal leen di sakkal aw tur nag, tudde leen Jazbul Murid, mu doon Jazbul Murid sëtti maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye nag mu yaatu ba nga xam ne képp koo xamante ni kii doo sëtub deret nga wala sëtub xol nga, yaa ngi bokk si liggéey bi nga xam ne mooy liggéey sëti Cheikh Fall. Kon liggéey boobu yi moom lañ nekk di ko taxawu, ànd ko Serigne Cheikh Jëmb Fall, ba Yàlla dogal mu jox leen ndigal si daara jii nga xam ne ñu ngi ko taxawal fii si pencum maam Cheikh Fall, nga xam ne Cheikh Abdoulaye Mbacké moo ko joxoon Serigne Modou Aminta Fall, Modou Falilou Fall, ne ko damaa bëgg mboolem njabootu Cheikh Fall gi fu sëñ Touba am kër, Cheikh Fall war na faa am kër, ñu ñëw samp fi kër gii. Kër gi ñu liggéey ko ba mu àgg, Serigne Modou Aminta jébbal ko Serigne Cheikh Jëmb, Serigne Cheikh Jëmb nekk fi ba ab liggéeyam àgg, mu jébbal ko Serigne Amdi Fall Modou Mbenda, mu ñëw sanc kër gi nag, dëkk fi daal fiy toxal ndigali sëñ Touba yi, di ko fi taxawoo, di ko jële fii di ko yóbbu kër sëñ Touba. Kër gii ba ko Serigne Cheikh Jëmb joxee, boole noog ay rakkam yu baax, ñu leen di ñaanal, ñuy ñaanal Cheikh Modou Yiddaali Fall, Yàlla saa borom yokk ay leeram, di ñaanal Serigne Saliou Fall mii fi ne, Yàlla saa borom guddal seeni fan ak mboolem rakkam yam nu boolee loon, ñu ñëw ñu rëddal ñu 100 mètre yu carré, ne sëriñ bi nee na nañ fi def daara sa alxuraan joo xam ne dañ fi saytu ndaw yi, ñi nga xam ne ndongo yi nga xam ne dañoo bokk ci njaboot gi te war a jàng alxuraan, ñu di leen fi jàngal diggante alxuraan bi ak xam-xam, waaye ñu leen fi jàngal yaru taalibe, ndax xam ne ne xam-xam bu ànd la ko yar moom musiba la si képp ku mën a doon, rawatina gone. Loolee moo doon sababu liggéey boobu bii, waaye nag da doon benn poñ rek si li nga xam ne moom la daayira bi sasoo woon, ndax daayira bi danoo sasoo woon Lépp luy ndigal lu jóge kër maam Cheikh Ibrahima Fall jaar si ñoom, jàll si njabootu Cheikh Ibra Fall gi, ñu taxawu ko, ñu ànd ak ñoom ñu taxawu ko ba ndigal lu fi mas a jaar, ñoom ñii di sëti maam Cheikh Ibra Fall yi ñoo jiitu si kanam, njaboot gépp topp seen ginnaaw. Ndigal lu sëriñ bi di joxeet mu jëm si loo xam ne dafa jokkalante diggante kër Cheikh Ibra ak yeneen kër yi di mbokki Cheikh Ibra Fall yi, ñoom ñii la ko sëriñ bi teg seeni loxo ñu di ko dox di ko jokkalante. Ñoom ñii la sëriñ bi di yebal fu dara xew foo xam ne fii ña ngi fay taxaw bis, ñoom ñii la fa sëriñ bi yebal ñu dem fa teewal ko fa. Liggéey boobu nag di liggéey bu rëy rëy boo xam ne bii ñu ngi koy taxaw ni ko sëriñ bi bëggee, ndax yàggu dara ñëw nañ fii si koor gi jébbale seen addiya, sëriñ bi nangul leen ko, sant leen, gërëm leen, ñaaxaat leen ngir ñu gën a fas, ngir ñu gën a góorgóorlu jàpp si liggéey bi bu baax. Taxawaay boobu nag sëriñ bi nee na mi ngi koy feddali bu baax, mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di ñaanal. Nee na mi ngi feddali ndigal yi nga xam ne joxoon na leen ko, mu tàmbalee woon sa sëriñ Cheikh Jëmb Fall, mu àgg si moom ndigal yooyu sëriñ Amdi Fall wax na ni mi ngi leen di koy feddali yéen waa Jazbul Murid. Taxawaay bii mu séntu si yéen, sakk ko si yéen, nee na lim leen si digaloon dara dañu si, wàññiwu si dara, deltuwu si ginnaaw. Lépp luy taaral kër maam Cheikh Fall, lépp luy rafetal diggante kër Cheikh Ibra ak yeneen kër yi, lépp loo xam ne si mooy dundal ndigal yi nga xam ne moom la fi sëriñ bi bàyyi te muy jógee kër sëñ Touba di ñëw kër Cheikh Fall, luy tax ndigal yooyu am na mu na ko sëriñ bi bëggee, nee na loola mi ngi leen koy feddali di ko teg seen loxo, ngeen taxawu ko te xam ne kenn jiituwu leen si, te di leen ñaanal sant na si taxawaay bii ngeen def, ndax lii kat taw féex la. Tey jii njabootu sëñ Touba gi fi teew ak kër yu baax yi nga xam ne mooy ñi àndoon ak sëriñ Touba di ay mbokki Cheikh Ibra Fall, di ay nawlay maam Cheikh Ibra Fall, mu nawloo woon leen lool, fonkoon leen lool, muy ñi mu bokkaloon daara ji, ñoom ñëpp ñu teew fi, ngeen am yitte dem ci ñoom yëgal leen ko, ñu ñëw fii saafonte, ñu xam ne kër yi benn la, du ñaar, benn rekk la, te loolu la sëriñ Touba mas a liggéey, loolu la mas a suuxat, kon dara mënu koo yàq ci àddina. Kon nag sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, te di ko seereel njabootu sëriñ Touba gi, di ko seereel ñii Cheikh Ibra Fall bokkoon ak ñoom sëriñ Touba, di ko seereel bokk yëpp, di leen ñaanal liggéey bii yàlla na sama borom taxaw leen ba nu ngeen bëgg mu àgg fa mu àgg fa. Nii nu ko taxawoo nag yàlla na doon lu sax dakk nag. Nii ko sëriñ Fallou Gala Sylla wax nag, su fi lay daaneele, muy daara ji dafa ñor lool sëriñ bi, dafa bëgg ñun ñëpp nag ñu jàpp si. Képp koo xam ne sunu kaddu mi ngi egg si yow, jàppal ni sëriñ Amdi Fall mi ngi sàkku si yow taxawaay boo mën a am ngir daaray Cheikh Ibra Fall ji mën a taxaw jonn ba li si sëriñ bi bëgg mu am ko, sëriñ baa ngi koy sàkku si yow. Bu dee ab taalibe bi mi ngi la koy digal, bu dee mbokk wala wëlëre mi ngi koy sàkku si yow, di ñaan yàlla sama borom kattanal ñëpp ba nu mane ko noona. Sëñ baa ngi sant mboolem ko fi teew.
Na ko nag ñu santal Cheikh Mouhamadoul Bachir, ndax xam nañ fi mu teg Cheikh Ibra, xam nañ it fi mu teg njabootu Cheikh Ibra, ba lépp ndigal la ko tàmbalee ca sëriñ Alaaji Baara ba jaar ci sëñ Sidi Mokhtar ba ñëw ci sëñ Muntaxa.
Dëgg la.
Waxtu wu ne lu Baay Faal yi nekk yaa na ci seen kanam, yaa na ci seen ginnaaw. Lu naaj wi tàng tàng fu ñu jeexale yaa leen fay fekk yeewi leen. Nee na nag loolu fi nga leen teg ñoom xam nañ ko bu baax a baax, xam nañ it bëgg gi nga bëgg Cheikh Ibra Fall rek moo la ko yóbbee. Kon ñi ngi lay seereel ne mbooleem xoli Baay Faal yi boo ca xam da nga ca fekk am Cheikh Mouhamadoul Bachir muy tëdd. Loolu wax nañ ne ko seereel. Nee na di sàkku nag ci nga ñaanal leen daayira bii nga xam ne moo lëkkale mbooleem sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yi fukki buntu kër yi ak benn ak kër maam Cheikh Ibrahima Saliou Fall, mu tudd Jazbul Murid, ñu sos fi daaray alxuraan joo xam ne dañ fi jàngale alxuraan ak xam-xam.
Ndànk ndànk.
Nee na nga ñaanal leen yàlla ba daayira boobu fañ ko bëgg a yóbbu ñu yóbbu ko fa, ndax weesuwul mën a lëkkaloo ba mën a jekku ndigal ba lu leen sëñ bi digal nu mën koo def. Yi fi teew yépp
Di teg nuyoo bi ci loxol Sëriñ Amdi
di teg nag nuyoo bi ci loxol sëriñ Amdi moom sëriñ Modou Mbenda
moom Sëriñ Modou Mbenda toogee jotaayu Cheikh Ibra ci kaw suuf,
mi nga xam ne moo tooge jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall ci kaw suuf.
di ko ñaan mu yàgg fi lool tànn ko,
Sëriñ bi nee na ñu di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
di ko jottee ndigal nuyoo Cheikh Mouhamadou Mountakha
Nee na mu di jottali nag nuyoo sëriñ Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha
ak ñaan ak cantam
akum ñaanam akum cantam ak ngërëmam nag loo xam ne nee na du daj waxtu wu ne, ndax waxtu wu ne
ak ngërëmam ci waxtu wu nekk, ndax waxtu wu nekk njabootu Cheikh Ibra gépp
mbooleem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp fépp fu ñu nekk xaar ndigal rek moo leen fa bàyyi.
fépp fu ñu nekk xaar ndigal leen fa bàyyi. Kon nag sëriñ bi nee na
Kon nag sëriñ bi nee na
moo yéen yéen bokk ko suuf,
moom yéen yéen a bokk Pastef,
Maam Cheikh bi moom fi ko ñëpp teg, fi ko njaboot Sëriñ Tuubaa gépp teg,
Ndax maam Cheikh Ibrahima Fall kat fi ko njabootu Sëñ Touba gépp teg fenn rek la,
fenn rek la, mooy fi ko Sëriñ Tuubaa teg
mooy fi ko Serigne Touba teg
ak li ko Sëriñ Tuubaa doonale ci yoon wi.
ak li ko Serigne Touba doonale ci yoon wi.
Cheikh Mouhamadou Mountakha mii nag
Cheikh Mouhamadul Mountakha mii nag
yëg-yëgam ci maam Cheikh Ibrahima ñëpp xam nañ ko,
yëg-yëgam ci maam Cheikh Ibrahima Fall ñëpp xam nañu, ndax moom ak taalibe képp moo ko ñor,
ndax ak taalibe rek ko ñor, te ak taalibe ñëpp ci moom lañ koy roy.
te ak taalibe ñëpp ci moom lañ koy royee.
Cheikh Mouhamadou Fadil daana wax ne
Cheikh Mouhamadul Fadal daana wax ne
ak taalibe ci Cheikh bi rek laa koy roy.
ak taalibe de moom ci Cheikh Ibrahima rek laa koy royee.
Kon nag loolu Cheikh Mouhamadou Mountakha yëg-yëg boobu rek la am ci moom.
Kon nag loolu Cheikh Mouhamadul Mountakha yëg-yëg boobu képp la am ci moom.
Xam ngeen tuddee na ko doom,
Xam ngeen ne tudde na ko doom,
te li ëpp ci ay barabam
te li ëpp ci ay barabam
boo fa demee danga fekk nataalu Cheikh bi.
saa yoo fa demee nag ba fekk nataalu Cheikh Ibrahima Fall.
Loolu nag positif rek ak bëggam Sëriñ Tuubaa, te képp ku bëgg Sëriñ Tuubaa rek faaw nga xeeñtoo jeexal Cheikh bi.
Loolu nag pësteefu ak ku bëggam Sëñ Tuubaa, ndax képp ku bëgg Sëñ Tuubaa faaw ngay xeñtu jeexee ci maam Cheikh Ibrahima Fall.
Kon nag ñu ngi sant mbokk taalibe bi yëpp,
Kon nag ñu ngi sant mbokki taalibe yépp, rawatina nag daayira bii nga xam ne mooy Jazbul Murid lëkkale sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yépp.
rawatina sëtam bii dañu am tawfeex ju rëy,
Ñu am tawfeex ju rëy,
ndax la seen maam bi tedd ji doon liggéey Sëriñ Tuubaa
ndax la seen maam ju tedd ja kat doon liggéeyal Sëñ Tuubaa fàgguwaale woon na leen ci biir liggéey ba.
fàgguwaale na leen ci biir. La ci jiitu nag mooy doon ngeen ci moom bëgg Sëriñ Tuubaa,
La ci jiitu nag mooy doon ngeen moom ci bëgg Sëriñ Tuubaa gi bëggoon Sëñ Tuubaa, doon ngeen ko ci moom.
seen deret jëpp bëgg Sëriñ Tuubaa rek,
Seen deret yépp bëgg Sëñ Tuubaa rek a ciy daw,
seen yéene jëpp liggéey Sëriñ Tuubaa rek la.
seen yéene yépp it liggéeyal Sëñ Tuubaa rek la.
Li jamono soppiku soppiku,
Li jamono di soppiku soppiku, li àdduna di yàqu yàqu, yóbbaale wut kër maam Cheikh Ibrahima Fall.
li àdduna yàqu yàqu, yóbbaale wu leen. La seen maam bi nekkoon rek ci
La seen maam ja nekkoon rek ca loola rek ngeen nekk.
yoon woowu ngeen nekk, loolu fàggu def la.
Loolu nag fàgguteef bu mag la.
Kon sëriñ bi nag ñu ngi leen ñaanal
Nee na daal sëriñ baa ngi leen di ñaanal liggéey bii ngeen koy liggéeyal, Yàlla nañ ko nangul,
liggéey bi ngeen koy liggéeyal, Yàlla na leen ko nangul te tabbal ko ca liggéey ba liggéeyal Sëriñ Tuubaa
tàbbal ko nag ca liggéey ba maam Cheikh Ibrahima Fall liggéeyal Sëñ Tuubaa ba Sëñ Tuubaa nangul ko, te ku ca jaaraat tàbbi ci biir mbay ga.
ba Sëriñ Tuubaa nangul ko, te ko ca jaaraat tàbbi ci biir pay ga. Bay yi ma jàkkaarloo rek
Nee na moom bayit wii mu jàkkaaral, nee na doy na leen sëkk seere.
doon na leen sëkk seere. Inna llaziina saara'u
Inna allazina saarahu li xidmati falahumu diyaara wasal jannati.
li xidmati falahumu diyaara wastal jannati waqdi xawaaija llaziina daamu
Mu tegaat dina waqdi hawaïj allazina daamu fi xidmati wa hablahum maaraamu.
fi xidmati wa hab lahum maaraamu.
La ilaha illallah. Fa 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 la ilaha illallah.